Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellusiwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Alkitab. Alkitab, ki koy réalisé di ko présenté mooy Oustaz Alioune Sall. Ànd ci ñaari gaayam yi, Oustaz Mbacke Sylla, Oustaz Alioune Mbaye. Tahiyatan tayyibatan mubarakatan min indillah. Tahiyatu ahlul janna. Ala wa hiya assalaamu warrahmatu walbarakatu walmaghfira wa ridwan alayna wa alaykum wa ala jami al mustamiin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bu ngeen déggee nag ma jëkk a ubbee kàddu gi rek, xam ngeen ne oustaz dafi nekkul. Kon nag sëñ Mbàkke ngi nii, ñoo fas yéene ànd ak moom ci jotaay bi. Ma bàyyi leen sëñ Mbàkke mu nuyoog moom, mu nuyoog ñun boog, ba pare présenté ñu jotaay bi nun ko fas yéene demee. Sëñ Mbàkke, salaamaaleykum.
Tubarkàlla, jërëjëf, jërëjëf oustaz imaam alxaaji, alxaaji bu bees tàq Alioune Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di la siyaare bu baax a baax. Di la siyaare rawatina ci tukki bu tedd bi nga jógee ca Makka ak Madina.
Dëgg la, ndeysaan.
Fa ngën ji mbindeef tëdd.
Salawaatullaahi wa salaamu alayhi.
Tubarkàlla, di la ndokkeelaat tam ci àjjuma ji, di nuyu auditeurs yi Sud FM seen rajo yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, réew yëpp. Di fay nuyoo itam tey nuyu imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, ni nga ko waxee. Xam nga ne démb ci guddi ñu ngi koy dégg ci Albidaaya.
Waaw.
Loolu day tegtale ne ñibbisi na.
Waaw.
Doon nañ ko dégg itam ci waxtaani fajar yi.
Ndeysaan.
Waaye niñ ko baaxoo xamee, àjjuma ji njëkk ci weeru koor lay dem Sud FM Saint-Louis. War faa amal conférence bu ci kanamee ginnaaw tisbaar. Looloo tax waxtu wii lay départ. Mi ngi ci yoon wi. Looloo tax jëmmam teewut ci biir studio bi, waaye jombut daañu jokkoo ak moom léegi, incha Allah.
Ndeysaan, macha
Jokkoo ak moom ci xaaj bu njëkk bi, Oustaz Alioune, buñ ca noppee daal di ànd ak auditeurs yi gannaaw buñ daaneelee ci waxtaan woowu ci téléphone bi ci 88 628 98 98, ñu ne ci biir réew mi, ñu nekk bitim réew 33 841 22 33 ba 10h30 jot. Ñu daal di tàmbalee ñëw nag indi seeni laaj ba 11h45, incha Allah. Noonu la jotaay bi fas yéenee tëddee.
Tabarkalla, jërëjëf. Kon nag Mbàkke, ni nga ko liiree noonu la, noonu lañ ko fas yéenee defee, fas yéene cee bañ cee wàññi virgule.
Incha Allah.
Oustaz Alioune Sall, maa ngi lay nuyu, di la ziar te di la ñaanal jàmm ak wér ak wér lay tal ak fekke zahiran wa baatinan. Di la nuyul ñi nga daan nuyu boo fi mosaan toog, nuyu sa soppeek sa am di jàmmeek ñi nga xamante ne ñooy topp Alkitab. Daaw nga nuyu it safar yi, di nuyu taximaan yi, daan nuyu borom clando yi, ñi nga xamante ne ñooy transporter nit ñi, di leen yóbbu ci barabu liggéeyukaay yi ak di leen toxale ci barabu liggéeykaay yi, di leen yóbbu ci seeni kër. Di nuyu borom jakartamaan yi bu baax a baax, te naan leen attention, def leen ndànk rek, te xam ne kenn ku nekk sa wërsëg rek ngay jël. Borom njaga njaay yi, borom rapide yi, gaa yi nga xamante ne ñooy yóbbu nit ñi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Borom tata yi, borom Dakar Dem Dikk yi, borom Sénégal Dem Dikk yi, mbooleem bus yi ak ñi nga xam ne ñooy horaire yi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Fàtte ñu borom sept places yi, gaa yi nga xam ne ñu ngi ci aéroport yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci géej gi, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Maçon yi, menuisier yi, mécanicien yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci secteur informel yi, asalaamaaleykum. Tailleur yi fàttewuñu leen, jaaykatu jën yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci marché bi ci jamono bi toll, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Dañ daan ñëw ci studio bi nag fekk fii sëñ Mbàkke Sylla, ni ko asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, Imaam Ali.
Kon dama xam naa kon nag ma bañ a jël temps bi lool te ñu jéem a xool oustaz, comme nee nga nañ ko jokkoo ak moom, ndax xam nga tam bii mooy ajuma ji jëkk ci koor gi.
Dëgg la.
Nga xam ni itam tabaarkalla moom itam ci liggéey bi muy liggéey.
Macha Allah.
Yàgg na ko liggéeyal Sud FM, waaye di ko liggéeyal askanu Sénégal.
Dëgg la.
Moom xaw ma kuy noppal, waaye moom du noppal.
Déedéet, wallaay, wallaay, boo ko laaj, boo ko waxee sax danaan la fii kabadin.
Fii kabadin rek.
Maanaam di tegtale ne nekk ci rek ci coono yeeg yi nga xam ne moo ci aju.
Wallaay ndeysaan, ndax mooy déjà heure bi boo war a départ, war a dem Ndar, war a dem defi foofu conférence. War a ñibbisi, te itam suba am na conférence bu ñu war a def fële.
Dëgg la, dëgg la.
Ci Trésor. Ak yeneen ak yeneen, moom loolu tax ñu tuddoon ko le lion de Ramadan.
Dëgg la, le lion de Ramadan, noonu am na solo.
Gaynde Ramadan.
Tubaarkàlla.
Ablaye, bu fekkee ma nga fi, ñu ngi ci ligne bi.
Waaw, daa mel ne Oustaz a ngi ci ligne bi, dalal ko.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Yaa El Hadj Gaynde.
Mu'tamir.
Naam, asalaamaaleykum.
Ya Mu'tamir, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aywa, ballaghtu salaama wa tahiya ala al-amakin al-muqaddasa.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Amin wa iyyakum, barakallahu fiik. Alhamdulillah, kayfa haaluka?
Alhamdulillah.
Hani'an laka, hani'an laka bi hululi hadha shahr ramadan al-mubarak.
Wa hani'an lakuma wa lil muslimina jami'an fi kaafati al-ardi wa mashariqiha.
Barakallah, barakallah. Kon nag ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, di la masawu coono bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Fii kabadin moo tax.
Maa ngi tooñ Mbàkke léegi nag, saa xam naa xaw ma ko noppal waaye bokkoo ci.
Ndeysaan, fii kabadin.
Waaw, yal na yàq sew te bañ a damm, yal na la yàgg a war Sàll.
Yàlla na nekk li saaya raadiya rek.
Amiin yaa rabbi. Ma bàyyi la nga nuyu sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke nuyonte moom.
Waaw kay, sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu waay.
Maa ngi lay fay nuyu, mbaa noppalu nga?
Waaw, aslëf rek. Dal dal.
Waaye dañoo yéex a teg tey Almisbah.
Waaw, dafa mel ne dafa kii, dafa teel ba mu ëpp tuuti. Nga xam ne jeex na lu mat 10 minutes ba pare te kiiwu doon. Pape Laye nag, comme dafa aay, mu dugal ñaan yi ci diggante bi, daal di camoufler affaire bi noonu.
Non, mosu koo yàq.
Noonu la. Alhamdulilah. Kon yéen a ngi ci yoonu Ndar wi.
Waaw, romb nañu sànq alxadara almalikiya ci Tiwaawan.
Ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah.
Ñu koy baax def, ñu defee def suñuy dog, ñaanal leen.
Ndeysaan, Tiwaawan fii.
Cheikh El Hadj Malick ak njaboot gam fa bokk tëdd yëpp. Ak ña nga xam ne tëdduñu waaye ña nga ci réew ma.
Ndeysaan.
Wala ña nga ca dëkk ba.
Dëgg la.
Tigi.
Ñaanal ña tawat.
Amiin.
Romb Aynu Maadi moom tam nga xam ne sëñ Abdul Aziz dafa daan beru léeg-léeg.
Ndeysaan.
Ba ñu fa jóge ñu romb Pire, Pire la ñu romb nii sànq.
Ndeysaan.
Dëkkuwaayu sunu maam ja Ahmed Cissé.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nga xam ne boo masaan dégg muy ñaan, da ngay yow da nga yëg ni ñaan gi dafa mel ni daa war a nangu.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, barab bi daal romb nañ leen nag daal di.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Maam Xaali Maam Xaali Amar Fall, ndeysaan, ndeysaan, dëkku Teranga.
Amar yu ni demee, incha Allah.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Tubarkàlla, loolu de am na solo, bismillah.
Waa kay, jërëjëf. Ndax xam naa ne kon maa ngi leen ñu ndokkeel la ci bis bu njëkk bi ci koor gi. Allo oustaz. Waaw, dafa mel ni mi ngi ñëwaat ca kanam tuuti.
Waaw, xam nga diggante yi muy toll.
Distance yi.
Diggante yi muy toll, am na yoo xam ne léeg-léeg.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw, ma ne maa ngi lay ndokkeel ci fan bu njëkk bi ci koor gi, wala ajuma ju njëkk ji ci koor gi, ñu ngi la ciy ndokkeel. Allo oustaz, xam naa zone yi, zone tribunal yi, ñoom ñooy tax muy xaw a raté noonu. Du ñàkk ci kanam tuuti mu dellusiwaat. Pape Laye ngi ci, mu ngi koy jeexaat.
Moom mi ngi koy jeexaat, lu am solo. Xam nga léegi bi muy wax yoon yi mu yomb, yoon yi mu romb ci yoon wi, wala dëkk bi mu romb, dëkk yi mu romb ci yoon wi.
Waaw.
Man yooyu daf maa neex lool. Xam nga tey Sénégal léeg-léeg bu ma àndee ak nit ñu jëm fu mel ne Siin, dëkk bu mu romb am na taarix.
Ndeysaan.
Boo jëmee tey fu mel ne Saint-Louis, jaar Kajoor.
Ndeysaan.
Dëkk boo romb am na taarix. Am na taarix ci sëriñ si, am na taarix ca ñëwoon démb ñu leen di wooyee buur ya.
Ndeysaan.
Lu am solo la loolu.
Lu am solo sax, xam boo xoolee même bi tuddee Pire boobu, Pire googu mu tudd noonu.
Waaw.
Xam nga Piru Xaali Amar Fall.
Waaw.
Maam Xaali Amar Fall.
Maam Xaali Amar Fall ca Pirima.
Ca Pirima moom tuddee ko Pire. Xam nga mag ñu baax ñi fi bari, ñu bari ñu ngi fiy dégg jaar nañ fa.
Dëgg la.
Centre la woon boo xamante ni fa lañ daan jaar ci lii
Non, moom du mag ñi de, ca génération bu njëkk ba ngay wax sax, ñoom Thierno Souleymane Baal ak ñoom sax fa lañ génne woon.
Maam Cheikh Omar sax jaar na fa.
Waaw.
Mag ñooñu yëpp jaar nañ fa. Ndeysaan, dégg naa ci histoire bi ñu demee ba gis ni xam-xam bi tubaab bi, xam nga tubaab bi tam dafa xawoon dem ba xawoon a fiir ci lu bari. Xam nga ne deuxième guerre mondiale wala troisième guerre mondiale, xam nga xeexu français yi ak allemand yi, dañu gisoon ni Allemagne dañu xawoon jege yoo arabe yi. Boo gisee fiiraange gi xawoon am ci français yi, ba ñuy xaw di falang arabe yi ak alxuraan bi di ko bañ, dañ doon bañ seen système. Ñu jël ko. Moo taxoon ñu daan sonal mag ñi. Daan sonal mag ñi, demoon nañ ba di dañu lakk téere yi. Waaye mag ñi seen xarañ mujjoon àndandoo ñun ñëpp gas mel na ngaalew, xam nga ngaalew.
Waaw, pax mu mag, waaw.
Jël téere yi suul ca pour en attendant bu ñooñu ñëwee, bu ñu leen dee rey itam, xam-xam bi dana am ñu fi des, danañ xam li xew.
Est-ce que Wallaay, yàgg nañoo bañ, ah.
Xam nga loolu yëpp. Yàgg nañu bañ.
Yàgg nañoo bañ ngir samp dara.
Ngir samp dara.
Waaw, yàgg nañoo bañ ngir samp dara. Pape Laye, ana oustaz mi ngi ci biir?
Pape Laye, waaw.
Jàppandiwaata kon baax na.
waaw, jàppandiwaat,
Xam nga loolu nga wax noonu mooy Pire. Même sax dëkk yi nga jaar bala nga àgg Pire. Ndax bu dee Ndar la jëm, boo jógee fi ñaar da nga jaar Thiès.
Waaw, nga jaar Waaw, ndeysaan.
Thiès moom ci capitale Kajoor yi la bokk. Ndax li nga xam ne moom la ëmb. Dama naan boo demee Taal yu nekk am nañ fa. Maanaam ab tàkk-tàkk boo xamante ne ma nga fa am doole lool. Li tax yooyu di ma neex lool mooy ñu bari ci ñun, suñu histoire réew dañ koo xaw a umpule. Léeg-léeg bu ñu la koy nettali day mel ne lu ne ci livre dong. Te ba léegi jeexital yi am na dëkk yoo xam ne boo demee fekk ko fa.
Mais bien sûr Mbacké, fi ne loolu moo am sax. Xam nga li ñu naan suul ker du ko teree feeñ.
Déedéet, abadan.
Te xañ ñu suñu bopp ak xañ ñu suñu culture ak suñu diine tax na ak jéem ñoo moom ba abadan. Moo tax ñu fexe ba di jéem a gëlëmal, nëbb suñuy xel. Tey booy xool tey yow gëjoo di tukki. Mais boo tukkee ba ñibbisi rek, boo ñëwaatee da ngay xoolaat xam ni nax yi ñu doon nax ak nelawal yi ñuy nelaw day gën di leer.
Dëgg la. Parce que léegi rek yaa ngi may wax, maa ngi lay laaj ban air nga jël, nga ne Éthiopie, nga ne ma ah, en tout cas adduna bi de moom ni moom mi ngi dox. Nga xam ne ba nga fay gëj a dem, ba nga fay gëj a jaar, gis nga ne bi nga demee yaa ngi gis sax ne Éthiopie sax ña ngay ñot ñoti.
Non, boo duggee avion tiim capital bi, da nga xam ne ñii bu njëkk bu mosaan xiif na yow loo mel ne ko dëkk Éthiopie.
Waaw. Waaw.
Yow loo mel ne ko dëkk Éthiopie nanga nanga.
Waaw.
Mais tey mën naa la tey wax ni centre ci Afrique, Éthiopie symbole la ci. Ndax tey wax di Yàlla néew na looy tukki te doo jël Air Éthiopie Airlines. Te boo fa wàccee tam koo seen mi ngi ci dara.
Dëgg la.
Koo seen mi ngi def dara.
Dëgg la.
Surtout nag ci compagnie boobu.
Dëgg la, liggéey baa ëpp wax ji.
Ñii nga ci oto ya, ñii nga ci balai ba, ñii nga ci taxi yi, ñii nga ci hôtel ya, ñii nga ci lii, ñii koo seen rek mi ngi def dara. Maanaam daal liggéey bi moo ëpp wax ja. Par rapport ak yeneen réew yi nga xam ne ñoom wax ja ëpp liggéey bi.
Total ne moom kay da nga naan wuuteeg ñun rek. Wuuteeg ñun rek. Oustaz ci biir Mali, ma bàyyi la fi nga tolloon ak moom ndax mi ngi ci yoon wi.
Allo Oustaz.
Waaw, bisimilah.
Waaw, xam naa dañ lay comprendre parce que kii bi zone yi ngay toll léeg day ñàkk réseau.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, maa ngi lay ndokkeel ci àjjuma ju jëkk ci weeru ko shahru ramadan al mubarak. Lan nga ñu mën a jàngal ci fukki fan yu jëkk yi, Oustaz?
Alhamdulilah, fukki fan yu jëkk de sëñ Aline ngay ndokkeel baax di ci ndokkeel sëñ Mbàkke mboolem ñuy déglu.
Barakallah.
Mooy fukki fan yi nga xam ne ndax awaluhu rahma. Mooy yërmande, yërëmtalu ak yërëme.
Yërmande, yërëmtalu, yërëme.
Ñu jàng ci, waaw, ñu jàng ci yërëmtalu, yërëme. Waaw, ndax borom bi yërëm nu. Irhamu man fil ard yarhamukum man fi sama.
Waaw waaw.
Yërëm leen ñi ngeen tane ndax ñi leen tane yërëm leen.
Dëgg la.
Tey.
Yërëm leen ñi ngeen tane ndax ñi leen tane yërëm leen.
Waaw waaw.
Yërmande nit ko nga koy tàmbalee ci këram, muus mi mu dëkkal. Boo gisee suñu borom bind muus mu ne ci suñu kër yi lakkal nu wit, mooy ci la ñuy jàng yërmande.
Dëgg la de.
La nga dëgg.
Muus du xëy tool, du dem atelier.
Déedéet.
Doo ko yónni ca marché ba, doo ko yónni ci bitig ba.
Wallaay du dox.
Te loo togg mu lekk.
Du dox yónneen, du raxasi ndab, du def dara.
Te loo toog mu lekk ci.
Waaw, indi jabaram dëkkal ko ci kër gi, ñu am ay doom, ñoom ñëpp ñu bokk dëkk ci kër gi.
Allahu akbar. Cey.
Waaw, mais oustaz, mais foofu lan mooy suñ problème? Ñun dañoo baax ba mën a héberger muus, wala muus a am fulla ba am fullay dëkk?
Ñaar yëpp ci bokk nekk. Rabbana maa xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban naar.
Cey muus.
Est-ce que
Waaw.
Ah, doy na waar de.
Naaru gànnaar ba dañ ne ko waaye yow muus am na Mauritanie.
Waaw.
Mu ne am na fa de, waaye boppam dong la fa nekkal.
Wax na dëgg de, boppam rek la fa nekkal. Fii ci ñu nit de ma bàyyi ci kër ga, boppam la fa nekkal.
Est-ce que
Waaye foofu la ñuy jàng yërmande. Boo demee ci réewi tubaab yi.
Waaw.
Foo seen ma ngay rob xaj.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Di kopp koppal nekk nekkal, bu ngoonee mu takk ko sagar bàyyi dox ak moom ci mbedd mu xaj bi noppalu féexal, mu ñëw dugalaat ci kër gi.
Est-ce que seetal ma lii rek.
Loolu nag saa bu nit amee yërmande ci bàyyi may rek.
Ndeysaan.
Bu monté daal di am yërmande ci kaw.
Est-ce que
Waaw.
Am na solo. Yaa ngi wax affaire yërmande. Xam nga ci wàllu yërmande boobu dañuy wax ne bu fekkee yërmande 100 xaaj la, benn rek la ci Yàlla wàccee. Kon xanaa sunu borom Kon
Benn rek la ci wàccee. 50 rek, 99 yëpp ma nga mu yore.
Ma nga mu yore.
Di ko xaare ëllëg bis bi nga xam ne ñëppay soxla yërmande.
Allahu akbar, allahu akbar. Parce que kon daa mel ne kon
Bu ko séddalee ba borom burdu nee na. Bu ko séddalee ñëppay am.
Allahu akbar. Cey, kon de xam naa kon mën nañu yaakaar, mën nañu gën a dëgëral sunu yaakaar ci borom bi subhaanahu wa taala.
Al walaay lu mu dëgër nañ ko yokk.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que
Te bañ a naagu, bañ a gedd, bañ a wane ginnaaw. Jalla jalaalu azza kamaalu.
Ndeysaan.
Noo yaakaar nag ñun war nañ ko mën a yërëmante ci suñu biir, war nañ ko mën a yërëmante ci suñu biir comme ni nga ko waxee, yërëmante leen ci yenn xeeti fànn ngay xalaat yow?
Waaw, xam nga nit ki day soxla am-am, xam-xam, yooyu lay soxla, am-am ak xam-xam. Ki am xam-xam dañ koy yërëm. Ki amul dañ koy yërëm.
Danaa lay wax ni ñaar ku leen yërëmu doo leen dimbale.
Waaw.
Ab sëriñ ak jigéen.
Allahu akbar.
Ku leen di ñee rek doo leen dimbale.
Mukk.
Wax nga dëgg de.
Ndax nit kum ñee rek yërëmu ko.
Walaay wax nga dëgg, oustaz.
Waaw, loolu rek la.
Walaay wax nga dëgg. Ab sëriñ Ak sëriñ ak jigéen, sëñ Mbàkke foofu.
Yàlla yàlla boole yërëm.
Waaw, lu am solo la fi mu dugg noonu, lu am solo la, waaye lépp day dellu ci yërmande. Daa mel ne oustaz, yërmande ci dañuy wax ne ci xol lay nekk, waaye day mujj soppali ko aw melo ci nit ba nit ki am yërmande. Loolu yóbbe ko dënn bu yaatu. Ci misaal mi nga joxe ci muus, mooy bu fekkoonte ne nit ki danaan sama intérêt rek, xam nga daa mel ne xool ay intérêt day yàq yërmande, maanaam na ma defal nangam, bu ma defalul nangam man tam nangam laa koy defal. Loolu itam oustaz daa mel ne ci gàllankoor nit la ba du mën a yërëmeeti.
Bu yërmande yàqoo, looloo ko yàq. Kero bi alayhi salaatu wasalaam xaye xarwa xaswatu Uhud.
Ndeysaan. Te
daal di joxe ndigal, ñam joxoon ndigal tebbi ndigal la. Def leneen lu wuuteeg lam leen wax. Def lum leen waxul. Ñu rey ci ca soldaar sa 70 ak lu topp mbala 70 ci soldaar.
Allahu akbar.
Te xam nga ne koy xara ji 313 yi daanaka la ci yokk bëreegul.
Dëgg la.
Boo deelee 70 te deele ca ña dàq fett ca gaaya. Xam nga ne loolu rëy na lool.
Allahu akbar, wallahi wallahi.
Waaye mu walbati leen doxal yërmande.
Ndeysaan.
Daa ne leen yéen defu leen dara, kuy bëre yaay daanu.
Ndeysaan.
Oh, la ilaha illallah.
Kuy song yaay am defet. Du seen jikko yu ñaaw, njuumte la. Sunu borom ne ko fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum.
Wallahi ndeysaan, wallahi.
Niru woo ma ci melokaan, waaye tey niru nga ma ci jëf.
Ce est-ce que salawaatullah.
Waaw, fa bimaa rahmatin minallaahi Linta lahum.
linta lahum. Est-ce que, est-ce que.
Walaw kunta faddan xalisal qalb.
Lan faddu, wallahi.
Boo amutoon yërmande tey, boo amutoon yërmande tey, ni ngay réactionné tax ñëpp a ñibbi.
Dëgg la.
Ce
Dëgg la.
Ndax bu leen yuux.
Wallaay.
Xoon da ngeen may fontoo, da ngeen maa tegut fenn, da ngeen maa yëpp, du ma seen morom, ñëpp a ñibbi.
Wallaay, kilifa dana yàq entourage am, tas mbooloo moom ndax ñàkk tolérance.
Yàlla xam na ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Macha Allah, macha Allah, est-ce que tabaarakallah.
Xoolinu kilifa rek mën naa tax ay njabootam duñ sawar ci jotaayam.
Dëgg la.
Xoolinam képp.
Wallaay.
Est-ce que
Waaw.
C'est mais oustaz, aaya ji nga wax nii ak yërmande ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tegtale ne yërmande kon oustaz ñun dañuy jàpp ne mooy ndeysaan yërëmtalu, dama koo yërëm, naa ko dimbali, waaye ndeke comprendre sa société, comprendre ñi nga nekkalit yërmande la, ndax moom comprendre leen moo tax mu ne leen kuy bëree yaay daanu, yëg ne def nañ effort, dañoo gëñe wut.
Parce que lii ko dal ñu sëñ Mbàkke, kër yëpp lay dal. Nit ñëpp lay dal.
Ndeysaan.
Directeur société yi, directeur rajo yi, maa ngi ciy ndokkeel Baye Omar Gueye. Ci ndigalam la ñuy demee nii Saint-Louis ak incha allah yeneen Sud FM yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye gis nga yërmande, sëñ Mbàkke, lii yonent bi daj ci Uhud, ci kër yëpp la nekk. Xëy tere lu kenn mënut a bàyyi ci kër gi.
Wallaay.
Wala nga santaan lu kenn mënut a def ci kër gi.
Te kat looloo ngi am ci kër yi oustaz.
Yaay waay, ci lu wér.
Wallaay ndeysaan.
Ci lu wér. Loola mu doxaloon nag, buñ koy nettali dañ ko war a dund.
Affaire bu garaaw la.
Waaw.
Dëgg la.
Gis nga léeg-léeg sëñ Mbàkke, nga gis xale buy jàng, mën a jàng lool. Bag am mu def amut. Na ko yaayam di wax xase. Mooy tax duutul amati note yu baax, dootul bëgg jàng, du bëgg professeur yi.
Dëgg la.
Nu muy def?
Dëgg la.
Bu mu ko doon xas génn ci mbedd bi daal di fàq. Ñu naan pourtant dara manqué wut, fekk am na lu manqué.
Am na lu manqué de.
Lu manqué de, moo bañ a manqué.
Yaayam daa doxul fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum.
Wallaay wallaay wallaay, wax nga dëgg parce que
Bu fekkoon daa ñëw def bak amul. Daal di agsi ndeysaan di yërëm talu dugg ci kër gi, xaw a guddee tër si. Yaayam ñëw ne ko sàll balla ay sa soq mi ci bala gu barke ji mi ci ñaani.
Déggal lii.
Bu fekkoon jàng rek mooy maye da nga am.
Oh.
Bu fekkoon góorgóorlu rek mooy maye da nga am. Chance nga amul rek.
Dëgg la.
Waaye sa baay def na ko ci kër gi, def naa ko ci kër gi. Da nga am de, doxal.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga bii di ñëw sëñ Mbàkke, bu xale bi dugg rek di am.
Allahu akbar, allahu akbar.
Waaye naan ko cim.
Ñàkk jom.
Wallaay.
Ci prix ngay mbii pare mbii pare, xam nga ne doo am rek ak sa bopp bu rëy bi li ngay ñaaw ak dee boobu xale xam nga ne sëñ Mbàkke dem école.
mënu Mënu cee génn moom kay.
Bagage am lay.
Moom kay oustaz, li ngay wax nii, liñ daan gis mooy mag ñi ci wàllu yar ak comprendre xale ak di ko wutal jom.
Waaw.
Daanuñ ko wax mënoo nangam. Bu la bëggee jox pot bi, même bu ko attanu, da nga ko daan indi ba pare gàttandu ko ne ko: "Ah, yow jàmbaar nga di, yaa ma jox lii." Nga xam ne moom day yëg effort ne mel ne maa ko def te defu ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Jeex.
Waaw, ndeysaan.
Te loolu gone yëpp ko bëgg.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Waaw, loolu nag noonu nag la doomu aadama yëpp bëgg yërmande jooju.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax kilifay diine yoral ko njaboot gi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Allo. Oh.
Waaw, zone bi la. Allo, waaw, Oustaz. Waaw.
Mi ngi baax de.
Waaw, mi ngi baax kay, moo ko yaa nga ca de, yaa nga ca de.
Waaw, nga ne moo tax kilifa diine yoral ko, nga ne moo tax yool loolu am solo ba kilifa yoral ko njabootam.
Waaw.
Arab.
Ndeysaan, noonu am na solo trop Mbàkke di nga ko.
Digganteem ak ba ci bàyyi may.
Ndeysaan.
Yërmande jooju la doon doxal.
Est-ce que.
Ñoom ñëpp na lañ mel radiyallahu taala anhu wa shukran.
Oustaz, mi ngi mel ni Mbàkke.
Waaw, bismillah.
Waaw, mi ngi mel ni ci laaj yooyu nga jàng noonu nga xamante ne walaw kunta fazzan xalisal qalbi ak wa shaawirhum fil amri ak fa'fu anhum Wastaxfir lahum.
wastaxfir lahum.
Xam nga afu wastixfaar wa shawara, ñett yooyu itam baax na ci bu moral yàqoo, baax na ci kilifa. Maanaam boo demee ba sa askan seen moral yàqu wala tey nga dem seen kii yàqu na, jumtuwaay yooyu daa mel ne baax na ci kilifa ndax moom moo war a moo waaw.
Xam nga istixfaar boo daggee baat bi.
Waaw.
Verbe bi mooy xafara.
Waaw.
Waaw, verbe bi mooy xafara. Xafara mooy sama mbaxane mi mu teg sama bopp bi. Xafara la ko arab tudde. Wastaxfir lahum mooy ñi nga àndal dee leen suturaal.
Waaw, ndax mbaxana mi moo suturaal karaw geeg yooyu ba kenn du ko gis. Waaw.
Ndeysaan.
Wastaxfir lahum, dee leen suturaal. Suturaal njaboot nga àndal, ndax njaboot ku ànd ak njaboot da nga xam seen sikk.
Dëgg la.
10 nit yoo àndal, kenn ku ne xam nga lan mooy sikkam.
Wallaahi, wallaahi.
Ku ne xam nga lan mooy faiblesse am. Ku ne xam nga lan mooy point faible am. Ku ne xam nga lan mooy force am. Léegi nag mu ne ko ñii nga àndal nag suturaal leen rek.
Ndeysaan.
Suturaal leen mooy bul wax ne diw waaye lu tax ngeen wàcc di def enquête lan moo waral defet bi. Mu ne ko bu mu la ci fekk.
Waaw, jéem a xam. Ndeysaan.
Nii laa defoon de yokk sàgganu.
Waaw, bu dugg ci détails yi rek.
Ndeysaan.
Bu ci duggee rek kër dëkk ba tas.
Bàyyi détails yi, kilifa du seere détail la ko wax.
Lu am solo la. Waaw.
Am na solo, am na solo, détail baaxul.
Lahum.
Masha Allah.
Wa sharikum fil wala wa saawirhum fil amr. Wa shukran.
Macha Allah, macha Allah. Oustaz, yërmande daal am na solo. Weeru koor liñ ciy jànge bari na lool. Man saa su ne buñ ñëwee song benn yëf ci baat yi ñu yàgg a dégg, nit dégg ko ci beneen affaire, ndax olof bu ne nit daa ñàkk yërmande, léeg-léeg bu amut aw déggin day mel ne lu tënku. Ndeke yërmande, oustaz, baat boobu ci boppam moo tax àdduna di àdduna, mooy tax ab société mën a dox.
Moom kay sëñ Mbàkke, xeet wuñ ko dindi, xeet wa yàqu.
Yërmande.
Penc muñ ko dindi, penc ma yàqu. Yërmande. Kër guñ ko dindi, kër ga yàqu.
Est-ce que
Mais oustaz, foofu damaa dégg mu mel ne dañ naan yërmande du tee mettital, ndax olof danaan nag wéq na doomam waaye bañu ko. Yërmande it du tee léeg-léeg waaye jur dóor doomam, du tee léeg-léeg mu jubbanti ko, du tee mu mettital ko. Loolu noo koy comprendre?
Gis nga sawara.
Sawara, waaw, sawara men.
Lu sun borom sàkk.
Waaw.
Fi ne yërmandeem la.
Yërmande yàlla la.
Waaw.
Naka?
Waaw kay, laaj baa ngoog.
Yàlla amul jikkoy coxor.
Déedéet, wallaay day saat.
Waaw.
Kay.
Gis nga boo joxee sa oto bi, boo ko joxee aatu.
Waaw.
Ba mu koy dóori martu.
Billaahi.
Lu mu bëgg ca martu ya?
Xanaa jubbanti ko rek.
Noddante fi.
Te léeg-léeg sax mu lakk faare oto bi kay.
Jeex na tàkk. Noddante fi noonu rek. Tasaare fii xalar ci.
Ndeysaan.
Ba yow boo fa toogee da ngay bëgg am problème.
Ndeysaan.
Yow tailleur nga, xam nga ne buñ la joxee ab tiisi, ni nga koy xottee, bu fa borom toogee yaramam daw.
Wallaay ndeysaan.
Te Yërmande la, wallaay ndeysaan.
Loolu yërmande la. Moo tax kii jël ab yar tiimale goneem yërmande la. Kii jël ab yar tiimale ki mu war door yërmande la. Ki def ay loi ne loi yi kenn du ko fi teggi, kooku mooy yërmande. Kii ne nag lu neex waay def, loolu du yërmande moom.
Wallaay, wallaay.
Est-ce que loolu du yërmande?
Waaw, loolu du yërmande.
Wallaay.
Ma sax boobu ma doon tënkal tey ixlaas ci ilaahi naas, maliki naas ak rabbi naas.
Waaw.
Bu ci ne par étape, daa mel ne bu ci ne par étape la.
Waaw, mag ñi ñoo ko doon tawil. Boo ne xul a'uuzu bi rabbin naasi. Naasi boobu mooy mag yi. Bi rabbi naas ko naas moom mooy gone yi.
Naas mooy gone yi.
Ilaahi naasi, naasi jooju mooy waxambaane yi. Waaw. Bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi mooy mag ñi dëgg.
Mooy mag ñi, ilaahi naas.
Gone rabbu lay soxla.
Gone.
Gone rabbu lay soxla.
Rabbu lay soxla.
Rabbu mooy ku moom loo xam ne bu yàqoo yàqul la te bëggoo mu yàqu ni nga ko yore, kooku mooy rabbu. Te loolu gone ko soxla. Bu dee waxambaane nag toll ci digg doole ay 25 ak 30, ñoom Alaaji Ñang.
Waaw.
Ñi toll foofu buur la ñuy soxla.
Buur, waaw, dëgg la de.
Mooy joxoñ naan bu leen def lii, def leen lii.
Waaw.
Ku def lu jar neexal mu neexal la. Ku jar lu def duma mu duma la.
Dëgg la.
Cey.
Ilaahi naasi, naasi googu nag mag ñi lay soxla. Mag ñoom yàlla lañ soxla, ilaah.
Ilaa.
Ndeysaan.
Moo tax rabboog malikoog ilaah, ñett yooyu yëpp mag ñi daan ko tawile noonu.
Ndeysaan.
Macha Allah, barakallah.
Waaye lépp yërmande la, wa shukran.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo Oustaz, jërëjëf. Bi ngay tàmbali léegi sax bi mu daggee maa ngi koy wax Oustaz Mbaye, ñu dellu si waat rek ci njàngat itam, ndax itam àdduna jàngat am na solo lool. Da nga départ rek wax ne yaa ngi romb dëkk sàngam, yaa ngi romb dëkk sàngam, yaa ngi romb Tiwaawoon, wax wax ju am solo Oustaz, daan na ñu ñaanal ñi fi tëdd door a jàll. Loolu nit dana ko dégg te war cee jànge dara ndax Waaw, nit ñi dañuy tukki, dañuy romb ay armeel, dañuy romb dëkk yu am nit ñu baax.
ci yërmande ji.
Loolu daa bokk ci teggini tukki xanaa Oustaz, loo rombe jànge ci dara, foo war a ñaane ñaan fa.
Waaw, ndeysaan, dina ñëwaat léegi.
Maa ngi tolloon ci neex Affaire boobu Pape Laye da nga koy réglé de.
Waaw, neex neex, am na solo.
Waaw, ba suñu borom la ca nekk ci am tool. Siiro fil ardi. Su ko suñu borom waxee mooy li nekk ci.
Waaw. Xoolal lii.
Allo. Ndeysaan, waaw.
Waaw, mais dana baax.
Mu mel ni Sénégal. Maa ngi leen dégg de.
Waaw, yaa ngi dégg, waaw kay moom ayca, bismillah, bismillah.
Siiro fil ardi bu ko yàlla waxee la ca nekk ci meññit kenn xamu nu mu toll.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Réew mu toll ni Sénégal ngay dawal ba mu yàgg nga jaar ci réew mu ne fii la Cheikh El Hadj Malick tëdd.
Radiyallahu taala.
Ak njabootam ak liggéeyam rëyeeg te sampul dëkk ba dafa doon gan.
Wallaay ndeysaan.
Dëkk ba nangu boppam ci ña fa dëkk ne ko yow mi yaa ma yor.
Tey.
Waaw, loolu moo jur ni mel.
Ci Seydi Hadj Malick.
Boo fa jógee dox tuuti ñëw ay nu maadi. Fa lañ fekk keroog sunu xarit Habib, macha Allah, bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz.
Ndeysaan.
Ànd fa door dem jak saaw.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Boo fa jógee nga ñëw Pire googu nga xam ne.
Ndeysaan.
Cheikh El Hadj Malick mag ñi mu daan jàngal di leen former, kenn nga nii ci ñooñu. Nekk royuwaay lool. Mu teg ko fu ko soriwut di dox di dem ca moom, muy dox di ñëw ci moom.
Est-ce que, est-ce que.
Bu bindee xilaas sahab bi jox ko mu weer.
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke, loolu nag fu ko fa toll, sa xel war naa dem ci ñu mag a ngi nekkoon fii di liggéey.
Dëgg la.
Nga tegg sa tànk ndànk.
Dëgg la.
Jàng say ixlaas yónnee leen ko.
Waaw, waaw.
Waaw. Jabbutu say ñaan yónnee leen ko. Ñaan sa borom mu taas la ci barkeb ñi tëdd fii.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan.
Al barakatu lil mutabarrikina.
Dëgg la.
Ndeysaan, waaw, waaw.
Wallaay, wallaay.
Waaw, fi nekk nag ñoo ngi toll ci dëkk boo xam ne bii dëkki démb la.
Waaw.
Ñoo ngi toll fi ñu dencoon, fi ñu bàyyi woon fasu Lat Joor wi.
Ah, ndeysaan. Ndeysaan, ndand.
Waaw, waaw.
Ndand.
Waaw, ndand.
Ndand Fall.
Waaw góor.
Waaw, ndand ma ngi ci wetu gaar ba.
Ñoo ngi tollu ndand.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Nga xam ne am na waykat bu nekk Sénégal ku ñu wax Oussa.
Oussa, waaw.
Mu ne bëkki démb nii la, bëkki démb nii la mel, tey nii la mel.
Wallaay ndeysaan. Wallaay.
Bëkki démb nii la mel.
Wallaay.
Démb nii la mel.
Dëgg la Oustaz, dëgg la.
Daan ne Kajoor gàcce ngalaama.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, waaw.
Daan di tagg waa Kajoor.
Xam nga Oustaz nag tund woowu nga toll. Waaw, ayca, bismillah, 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 doxal, doxal.
Bu ñëpp meloon.
Waaw.
Lat Joor mu ne ko bu ñëpp meloon ni yow, réew mi du Sénégal du mel nii.
Ndeysaan.
Est-ce que,
waaw, parce que démb nii tey nii, Kajoor gàcce ngalaama.
Kajoor gàcce ngalaama, macha Allah, Macha Allah, macha Allah.
waaw.
Wallaay, moo tax ma ne Wallaay, wallaay, moo tax ma ne ko tund woowu nga toll di tund Kajoor.
Lat Joor Jóob.
Xam nga boobu dafa am taarix Oustaz, dafa am taarix ci wàllu bañ.
Lool, lool.
Waaw, waaw.
Lool. Àndulaay nga ne la ci sama góos.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan.
Góor ga dara meeg ay bokkam.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Sëñ Mbàkke, waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la Oustaz, ndax it noonu la demee, boo taxawee ndànd sa càmmooñ rek da ngay seen àndulaay.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi lay wax dammeeli Kajoor yi nekkoon foofu. Nga xam ne Oustaz bañ sax, bañ ak bañ moo tax ñu ne damm nañ li doxoon suñ diggante Jolof ci ak noteel. Daal di tudde seen bopp Waaw, dammeel yooyu ak mbañ gi ñu taxawee woon noonu.
dammeel.
Waaw, baat bi dafa jar a firi parce que ñu xam ko bu baax.
Xam nga ñun lu tax ñu sant Sall?
Lu tax Oustaz?
Da bañ sal sali bi mooy bañkat yi.
Ah, da ngeen doon bañ yéen it?
Bañ a ba démb ñoo ngi bañ.
Ah, d'accord, bañ ngeen.
Sal sali bi. Sal sali bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy bañkat yi, bañkat yaa ngi fee.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Dégg naa almaami Maba Jaxu waxoon na Lat Joor ne ko laa xawla wala xuuta góor guy bañ.
Ndax xam nga góor, xam nga bañ ci pénc mi daa mën a defar lu ne moo tax.
Bañ baax na.
Waaw.
Waaw, bañ baax na lool, ndeysaan.
Bañ ba yoon woowu nga jaar, oustaz, dafa nekk yoon woo xam ne dafa riche, comme ni boo xoolee Thiès nga wax léegi, Massiré Issa Dieye, nga xool ci wàllu bañ ak damel. Nga jaar Thiès, nga jaar Tivaouane, nga xam ne Tivaouane daanaka Massiré moo rayoon tubaab ba.
capital. Du Massiré rayoon tubaab ba? Waaw, ok.
Massiré, yàgg nañu am ay nit ñu riche, ah. Tivaouane nga xamante ne fa la yi fee nekkoon, la maanaam gisul raay bi.
Wallaay.
Ah.
Oustaz Alioune.
Ah.
Li woon a ngi fi nag.
Waaw.
Ñu ko def na woon fi nekkul.
Ah, ñeme ña walante roon doon ko def, loolu moom la ñu amatul.
Li woon a ngi fi.
Waaw, ki doon joxe.
Ña ko def na woon a fi nekkul.
Est-ce que, est-ce que.
Yàlla na ñun di yéen.
Amin.
Amin, amin.
Amin yaa rabbal alamin. Amin, amin, amin. Loolu am na solo ndax loolu taxawaay la ak ngëm-ngëm.
Waaw.
Donc yàlla na Yàlla teg la ci yoonu jàmm, oustaz.
Amin yaa rabbi.
Ndax itam Lii auditeurs yi dañ koy nam, mu taarix la ci ñoom.
Amin, amin.
Boo tàmbalee wax rek ñu ne xam naa oustaz Ndar la jëm. Wala léeg-léeg ñu ne xanaa Kaolack la nekk.
Waaw.
Ndax loolu dafa bokk ci programme koor gi, bokk ci programme Sud FM.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla nañ dem ba ngay dem Tamba, ndax itam loolu tamit ci la bokk, Ziguinchor, partout là.
Amiin. Man kay dama ko fàtte sax ne kon tey Air Sénégal lay jël, jiitu ñoom Baye Fall.
Waaw, ah, dem oustaz nag, Air Sénégal nag moom am na nu mu demee nu ma xamul xanaa.
Non, consommer local, consommer local, oustaz.
Waaw, sëñ Mbacke.
Waaw, déet, y a quelque chose, ah.
Man Yàlla daf maa bindee consommer local daf maa neex.
Ah oui.
Li ma moom ci ni ma neex, Yàlla rek ma ko wax.
Moo taxit de, man daal lu ñu wax.
Su ma ko fàtte doon, Air Sénégal lay dugg, wàcc Ndar, su ma ñibbi duggaat ko, wàcc Dakar.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, man de ma wàccee Éthiopie barki de, maa ngi doon xool Air Sénégal fu mu gaaree fu bor yi, waaye séen gu ma de.
Te daa bokk ci li ci neex, dugg ci avion, xale yi ñëw naan la: "Papa, noo yendoo ak noo."
Voilà.
Waaye dugg naan la sama cere taw, sama cere, doo xam lu ñuy wax.
Dëgg la de, oustaz, di làkk te nag am na ci làkk yoo xam ne baat yu gàtt la am.
Waaw, chicken.
Buñ lay wax loo bëgg añee sax, doo xam lu ñuy wax.
Waaw, chicken.
Naan la chicken, chicken, chicken brochette, chicken. Waaw. Buñ lay wax danga naan café, naan café.
Coffee, coffee. Macha Allah, oustaz. Waaw, loolu de, xam nga li ngay wax nii, li muy tegtale mooy loolu, làkk wi lim lay, li muy yéeme yéeme ci ñun day neex ca ñoom, waaye ñun it buñ nekkee ci liñ nekk dañuy nekk à l'aise, doo am benn problème.
Waaw, jeex na.
Soxlaatu tukki di compliqué bay laajum njàng wala dara, ndax tey fi mu ne boo ñëwee ñen la sées bi, banc bii ngay toog, da ngay xam ne fii nga war a toog.
Jeex na, jàmm ñooy.
Ñëw nekk ci biir avion bi, xale ab jànq di dox wala ci ña fa nekk ci góor ñi.
Waaw.
Ba fekk la nga toog, ñu ne Oustaz Alioune Sall Dia daal lay jox ñaari loxo.
Waaw.
Jëlee la fa, yóbbu la. Yóbbu la business.
Ah déet, oustaz, fi business nit mën na faa noos.
Ah waaye xam nga saa waay.
Tubarkalla.
Oustaz, xam naa sunu heure publicité jot na.
Parce que nous sommes des
Man xam naa
Sénégalais et fiers d'être Sénégalais.
Merci beaucoup, merci, merci beaucoup.
Walla, jërëjëf.
Oustaz, xam naa kon ñu bàyyi la.
Ñoo ngi jëm Ndar nii nag, dëkk boobu nga xam ne moom Sud FM yàgg na fa.
Ñoo ngi lay waat ci kanam.
Sud FM ci région yëpp. Ñu jox leen seen sukkaru koor.
Est-ce que.
Sukkaru koor bi nag mooy Baye Omar Gueye, bàyyi mu bàyyi leen ñoom tam. Ñu doxal, ñu dem fa jox leen sukkaru koor, jox ko Ndar-Ndar yëpp.
Ndeysaan, macha
Allah. Bu ñu fa demee ñaari place Abdoulaye Wade bi day fees del, tabarkàlla.
Ndeysaan.
Ba ñi taxaw ñu ëpp ñu toog.
Ndeysaan, ndeysaan. Lan mooy sa thème tey?
Ñoo ngi ciy ndokkeel ñoom Antoine. Suñu thème ren mooy sutura.
Sutura. Sutura.
Sutura, waaw.
Ah, macha Allah, riche na, riche na, riche na. Yal na Yàlla fay sa làmmiñ.
Amiin.
Baax na, xam naa ñu bàyyi la, Pape Ablaye, baax na, daañu la woowaat ca kanam, incha Allah.
Yàlla na Yàlla mottali.
Amin, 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 amin. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, Mbacke, xam naa.
Waaw kay, ñu dem ci Pape Laye jëli bi, ba bi nga dalee yëglu yàgg na. Fils, mais affaire baa ngi noonu, ah. Teere ko.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg seen rajo Sud FM 90.5. Pape Laye, day yëglu waay.
Yow nag ndekete boo nekkul ci biir émission ngay dàq jàng. Ndax yan moo lu haay googu bu daanu woon bët séb bi day taw.
Ñu ngi leen di sant baax baax, di leen gërëm, di gërëm Xaadim Gueye borom baatu or bi, macha Allah, yal na Yàlla may ko wér te sàmmal ko baatam.
Amiin yaa rabbal
aalamiin. Mbacke, yaakaar naa dañu daan def directement seeti Oustaz Alioune Sall.
Wallaay, ndax noppi nañ ci xaaj boobu. Fi mu ne daanaka xaaj bu mujj bi moo ci des.
Waaw.
Te mooy fas yéene tontu laaj yi, jaajëfal baax suñu partenaires yooyu nga xam ne ñoom lañ àndal. Pape Laye, kon ñu dem Ndar, wala ci yoonu Ndar.
Yoonu Ndar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa Elaas, mbaa egsi nga ci jàmm?
Déedéet, maa ngi toll ci dëkk bu ñuy wax Louga.
Ah, Louga, kër Louga loo, kër Mbargu Mara Ñaan.
Louga kër Mbargu Bala, waaw.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Foofu tam am na taarix de.
Waaw, bokk ci dëkk yi ëpp ay école arabe.
École arabe, ndeysaan.
Bokk ci dëkk yi ëpp école franco arabe.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Bëgg lool al-luxa al arabiya.
Macha Allah, macha Allah.
Waaye doon tam dëkk boo xam ne bii dëkk bu am culture la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Joxoo ci culture yëpp.
Est-ce que, est-ce que.
Fii, waaw, fii daal fii nekk ñoom tamit ñu ràññu ko lañu woon.
Xam naa dëkk Louga daa mel ne tam Carrefour la de, ndax booy xool kër diine yi ku ci ne am nga fa kii benn branche.
Waaw. Boo demee ci biir rek da nga fekk waa kër Thierno Bachir.
Waaw, ndeysaan, bu yàggul laa fa jógee.
Waa kër Maam Cheikh, waa kër Maam Cheikh yaa ngi nii.
Ndeysaan, est-ce que.
Waa kër Hadji Abbas Sall ñu ngi nii.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp tabarakallahu fii la ñu nekk. Fii mooy Louga loo kër Mbargu Bala.
Maam Roqee Njaay wéyjur sëñ Babacar Sy fa lañ ko denc, mi ngi foofu.
Mu ngoog, mu ngoog, ñu ngi fii, ñu ngi fii, tabarakallah.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, kan njaboot kër Abdou Karim Sarr.
Def naa fi ay fan.
Loolu laal doon bëgg a wax de, ne la xanaa Louga miin nga ko.
Moom kay def naa fi ay fan.
Ah, xàmmee nga mbedd yi tuuti.
Xàmmee naa mbedd yi tuuti kay, sama terrain bi it mu nga fële.
Aha.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, am nga fi terrain?
Ah.
Yow ka tuutee tee nga dëkk, tuutee tee nga dëkk Louga kon.
Waaw.
Ndeysaan.
Terrain ba de mu nga fële.
Ndeysaan.
Maanaam kër la wala terrain bu doon footballé?
Aha. Non, déedéet, terrain bu ñu def tabax pour kër.
Ah, bu ñu defoon kër, ah, d'accord. Dama yaakaar ne foofu la ñu boo xamoon dara teel a dugg. Te nawet, jamonoy nawetaan yi.
Ndeysaan.
Jërëjëf oustaz. Kon mën nañoo ñëw ci laaj yi, incha Allah.
Ah, ci waaw.
Ndeysaan. Baye Dame Tall day moo jëkk a dugg ci buum gi, oustaz, sunu mbokk mbaax moom ca Touba.
Ñu ngi ko doon jox sa bi.
Mu ngoog, waa kon gisee ngeen.
Déedéet, démb daa woote ci rajo bi, mu koy xam ne ko nuyul ma oustaz.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Wax naa boo lay door a egsi. Baye Dame mi ngi lay nuyu oustaz bu baax, di jote ndootali nuyu sëñ Abo Bousso ak mbokk yu baax yi nga xam ne nekk ci Gàmbeek ñëpp, tubaarkalla. Baye ma Guèye Thiam. Neen daal dañ ko yóbbante laaj bi, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan doxale ci wàllu jàmm ak njaboot gi. Dem na noonu dama.
Maanaam kilifa ci yonent bi ak kilifa daal ni mu nekkee woon kilifa. Bismillah oustaz en fon.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Bu ñu delloo ci laaj yi ñu ubbee woon rek, noonu la daan doxale. Bu ñu demee ci laaj yi ñu ubbee woon.
Waaw.
Fa bimaa rahmatin minallahi linta lahum. Linta lahum moom la daan doxale.
Du bokk la lintahum.
Linta lahum. Ñii soxna moom seen linta lahum. Ñii doom yi moom seen linta lahum. Ñii saxaaba yi mooy ñoom seen, moom seen linta lahum. Ñëpp kenn ku ci nekk lay sa wàll ci linta lahum nga jël ko ca. Jël sa wàll ci walaw kunta faddan xalisal qalb. Moo tax amoon nay soxna, matoon nañu ab lim. Xaw musta jóg tiim kenn ca ñoom. Musu caa yooxu kenn. Masañ koo taxawal bés bi mu ndekkee ba ne añ jot. Soxna yaa ngi ko wër naan ko jóge nga, jóge nga Xaybar, am nga xaalis léegi, nañ changé ni ñuy solo, changé suñu armoire yi, suñu lal yi sàppi nañu.
Cey ñoom. Man ko cey ñoom.
Waaw. Ba bëccëg jot, sëñ Mbàkke, waaw.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Keroog bi ko Omar ibn Xattaab déggee, daf ne moom du bàyyi doomam muy def nii sëriñam.
Allahu akbar.
Daa di fa waaxoo ñëw rek toj nopp doom ji.
Allahu akbar. Cey Omar.
Doom ji ne ko, kii sa sëriñ la. Waaye man sama borom kër la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Wax na dëgg.
Yonent bi dafa jóg dem ca Hafsa téye ko pour dalal ko, ba noppi ñëw ci Omar nag ne ko: Omar, woo ñu fi pour ngay sot. Dañ la woo pour nga pat, nga atte.
Nga atte waaye bul sot.
Waaye kenn woo pour ngay sot.
Est-ce que.
Daal ne Hafsa raayal si lax te dem toog.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Surtout borom daal di yónni Jibril nag ne ko nag léegi intervenir jot na. Laajal ma leen lu leen fi taxoon a sëy si.
Allahu akbar.
Lu leen fi taxoon a sëy si, koo ci xam ne àdduna dong nga taxoon nga jóg. Bu yeboo nga takk say bagage te dem ñibbi, àdduna nekku fi.
Est-ce que, est-ce que.
Koo ci xam ne leneen lu di àdduna moo taxoon nga jóg nag, mën ngaa toog.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Barakallah, barakallah.
Wallahu taala alam wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Macha Allah. Nga xam ne oustaz, maanaam ni kër yi di yëngoo, kër yonent bi sax mucc ci.
Waaw.
Waaw.
Allo oustaz.
Këram sëñ Mbàkke, comme suñu borom daa xam ne roy leen ko. Lii xew suñu kër day xew këram.
Dëgg la. Ndax man
ni mu ko réglé këram nag, suñu borom bëgg nu réglé ko suñu kër.
D'accord. Est-ce que Waaw, ndax moom daa mel ne merut wala mu kii wala mu daal di nu mu tuddati ne na fi yam, waaye muñ na ko sax ay fan solution door a am.
Waaw, loolu rek la. Waaw, très bien. Toog na ci ay ba solution am te teewul débordé wut, yuuxuwul kenn, dumawul kenn.
Te
Ba ni suñu borom ñëw ne su fekkee àdduna la tax ñëw, dem leen ñibbi.
Tey
Su fekkee maa ngi yonent moo leen tax ñëw nag, yonent bi di seen borom kër, may seen goro, toog leen.
Allahu akbar.
Ay waay bii goro.
Waaw.
Ndeysaan, ñi ñoo baaxub goro waaye.
Su ne Aysa moo njëkk na ñokket ne ko ah man de àdduna tax maa ñëw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Keneen jóg, keneen jóg, keneen jóg.
Tey.
Te
Sunu borom nag daal ne leen yaa nisaa nabi. Ndeysaan, yaa nisaa nabi.
Të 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 të.
Lastunna ka ahadin mina nisaa, li ngeen am kenn amu ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey.
Sëñ Mbàkke.
Oustaz, waaw.
Xitaabu alxuraan bu daw yaram la. Loolu suñu borom wax foofu.
Wallaay, wax ju yéeme oustaz. Lastuna ka ahadin min
Waaye li ko may jigéen ñi nag, li ko may jigéen ñi nag mooy dañ leen a ñoddi pour ñu del si, ñu del si waat.
Waaw, looloo leen ko may.
Bu ca na koy bokkoon day wax yéen a xam, man su ma yoon nekku ci.
Waaw, mooy jigéen ñu naqaree jubóole ñooñu.
Très bien, waaw kay.
Waaw.
Léegi ñoom dañ leen jubóole rek, su ne ay sa jóg rek ñëw toog ci wetam.
Waaw.
Ne ko tànn naa la, àdduna taxuma jóg.
La ilaha illallah.
Damaa bëgg fii jag fële jag. Kenn ñëw ne ko mayit noonu, mayit noonu.
Te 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 te.
Oustaz Alioune bi daje ñoom ñëpp nag ba daje ba nga xam ne jubóo nañu nag, sunu borom daan yaa nisaa nabi.
Ndeysaan, door leen a woo.
Te kat ba mu leen di digal ni ñuy muuroo, waxu leen woon yaa nisaa nabi.
Déedéet.
Daf ne ko xulli azwaajika.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, macha Allah.
Yaa nisaa nabi.
Waaw.
Lastunna ka ahadin mina nisaa, li ngeen am kenn amu ko.
Sentiment daal dinay dugg.
Ndeysaan.
Ndax alayhi salaatu salaam mooy sama borom kër. Kenn duutu ko am.
Wallaay wallaay, ndeysaan. Yemu leen ak ñoom.
Salawaatullahi wa salaamu alayhi.
Waaw, Ku seddu da ngay gëmm.
Wallaay wallaay, góor ga ne ko nee naa patus fi.
Góor gën a sëñ Cheikh nee naa patus.
Oustaz, dafa mel ni ab sëriñ tam soxna su baax dina ko dimbali, ndax itam teel a nangu ak teel a joxe sa bopp baax na trop ci kilifa.
Waaw, moom kay ki ñaar ñoo ko seq rek. Ku jigéen ki ne mel ni jigéen ñële, ku góor ki ne mel ni góor gee rek. Kër gi ne dégg establish daal di am.
Jàmm ne ñooy.
Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz. Des na ko beneen laaj, mu ne histoire Aaruut ak Maaruut daal lu bëgg ku ciy wax.
Jërëjëf. Dafa am ci jamonoy Suleymaan ñu daan tuumaal Suleymaan ne ab njabarkat la.
Waaw.
Ndax yam daan def muy mucjisa, ñu jàpp ne kii ab jabarkat la. Léegi nag jabarkat yi commencé, kenn ku nekk naan Suleymaan moo ma jàngal, man Suleymaan ci moom laa jógee, man taalibi Suleymaan laa, jëkk ba ni kuruj, njabar gi bari ba bëgg a dee. Suñu borom daal di wut na ñaari malaaka, tudde kenn ki Haaroota, tudde kenn ki Maaroota, mu ñaari professeur. Mooy leen dem leen ca dëkk ba ngeen jàngale ak njabar ba nit ñi xàmmee ak njabar ak li Suleymaan di def.
Est-ce que
Ñaari professeur ñu nag tàmbalee jàngale. Wa maa yuallimaani min ahadin hatta yaqula innamaa nahnu fitna. Balaa ñoo jàngal kenn bu ñëw ci classe bi, discours bi lañ njëkk a defal mooy ñun ñëwuñu fi di jàngaleeg njabar gu ngeen di jël di ko liggéeye. Dañoo bëgg a jàngaleeg njabar ba ngeen xam diggante njabar ak li Suleymaan di def mu'jiza. Su ko defee ngeen bàyyi fi njabar gi topp mu'jiza gi. Looloo ñu fi tax a ñëw. Léegi nag nit ñi, sunu borom nee na bañ jàngee njabar ga nag, am ñu ni saa waay lii am na xaalis kat, nañ ko far topp.
Ndeysaan. Cey.
Waaw.
Cey.
Lii kat am na xaalis, nañ ko far topp. Fa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bi bayna al mar'i wa zawji.
Wa zawji, wallaay ndeysaan. Cey.
Kuur yañ ci njëkk a jàng mooy nu ñuy tasab sëy.
Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah.
Dëddale.
Waaw, moo tax ak njabar li ci gën a woyof, li ci gën a yomb mooy tasub sëy.
Waaw, tasub sëy.
Waaw.
Tàqale ay nit moo ci gën a yomb.
Waaw, mooy tasub sëy, mooy tàqale ñuy ànd rek.
Laa ilaha illallah.
Waaw.
Cey.
Loolu mooy Aaruuta ak Maaruuta. Wallahu taala alam wa shukran.
Macha Allah, jërëjëf, loolu am na solo. Kon nag Baye Dame Tall, sa laaj baa ngi loolu. Mbàkke, ki topp mooy Souleymane Diop.
Souleymane Diop, waaye Oustaz Baye Dame daa mel des na benn laaj. Mooy ci jënd kër gi, maanaam ki leb xaalis, Oustaz, ci fu ñu lebe xaalis daal di ciy jënd kër, muy laaj ba xam ndax loolu mu def dagan naam déet.
Loolu daa xaraam. Lépp xaalis jënd kër, su fekkee booy fay da ngay am looy teg ca lañ la lebaloon, daa xaraam. Bu fekkoon nag da ngaa ñëw ci Baye Omar Gueye ne ko man kat dama jënd kër, 60 millions lay jar, mu lebal la 60 millions, nga fay ko 60 millions, amul problème. Waaye su fekkee ki la fay def naa, ki la lebal def naa 10 %, 20 %, nangam pour cent nga may tegal, loolaa xaraam. Buñ ko jëndaloon kër gi muy fay nag, dagan na. Wa shukran.
Macha Allah, macha Allah, baarakallah, jërëjëf ci tontu yu leer yooyu. Kon nag Souleymane Diop, Mbacke.
Souleymane moo ci topp, oustaz. Moom day ma ngay wootee fële ca Italie, di fidèle auditeur jotaay bi. Indi na kàddu yi rafet a rafet, waaye mu saf ab laajam ci li ngeen doon waxtaane yaak oustaz Alioune Mbaye léegi ci xaaj bu njëkk bi. Mu ne daa mel ne yonent bi wala dañuy wax ne man laa yarxamu naas laa yarxamullah. Nee na loolu la bëgg nga ñëwal ko ci, oustaz.
Waaw, mooy ku dul yërëm nit ñi, Yàlla du la yërëm. Man laa yarhamu naas laa yarhamuhu Allah. Wala boog man laa yarhamu laa yurham.
Dëgg la, ku dul yërëme kenn du la yërëm.
Yonent bee ko waxoon, mu ngoog dafa demoon ci dëju benn bébé.
Waaw.
Yonent bi daa demoon ci dëju benn bébé.
Dëju bébé.
Waaw.
Est-ce que
Maanaam
kii moo baax.
Da sallallahu alayhi wa sallam daa seet si bébé bi. Ñu uufal ko ko.
Waaw.
Biñ ko ko uufalee, benn bébé bi di faatu ci ay loxoom.
Oh.
Ay rongañam dal ci dënnam. Kenn ci ñi mu àndaloon ne ko: "Ah, bébé jar naa jooy."
Allahu akbar.
Mu ne ko: "Jooy yërmande lu Yàlla yi def ci xolub jaamam. Te yërmande jooju ku ko amul kenn du la yërëm."
Allahu akbar.
Waaw. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Oustaz, lii daw na yaram de.
Munu fee weesu.
Laa ilaha illallah.
Mawaaqif yërmande yi yonent bi doon taxaw, sëñ Mbàkke, buñ la koy nettali sa yaram day daw.
Ndeysaan.
Waaw.
Mu leewu bébé bi, bébé bi di faatu ci ay loxoom.
Bébé bi di faatu ci ay loxoom.
Ndeysaan.
Rongoñam toq ci dënnam, ñu ne ko: "Ah, bébé jar naa jooy. Bébé jar naa jooy." Mooy leen innaha rahmatun yaj'aluha Allahu fi qulubi ibadihi.
Ndeysaan.
Wallahu laa yarhamu man laa yarham.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay.
Waaw.
Wallaay, macha Allah.
Wallaay, dëgg la.
Jërëjëf imam, jërëjëf, macha Rafet na, rafet na, yërmande am na solo.
Macha Allah, am na solo Dëgg la, dëgg la.
Munu fee weesu, sëñ Mbàkke, ak am solo.
Ñëwul Souleymane Diop.
Aywa, Souleymane Diop, kon ñu dem oustaz, moom sax noppi na, loolay ab laajam, oustaz Mbaye.
Souleymane, waaw.
Waaw, ki ci topp mooy Ibrahima.
Ah, waaw.
Ibrahima Faye.
Waaw.
Almaan mooy topp.
Ibrahima Faye mooy topp, oustaz. Oustaz Ibrahima Faye dafay laaj fële laqad xalaqnal insaan ci suuratu Tiin.
Fii kabadi.
Laqad xalaqnal insaan fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliin.
Ndeysaan.
Waaw, loolu lay laaj.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Loolu mooy soratu Tiin.
Waaw.
Soratu Tiin saar wu gàtt la, mais day jàngale ñi doon jàngal waa adduna. Benn enseignant bu ñuy wax Moussa ak benn enseignant bu ñuy wax Isa ak benn professeur bu ñuy wax Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wassalaam.
Kii doon jàngal ci benn école bu tudd Tiin ak Zaytun.
Ndeysaan.
Kii di jàngale ci lycée bu tudd Tuuri Sina. Kii di jàngale ci université bu tudd Hazal Baladil Amin.
Te
Bi ñu paree seen programme ñoom ñëpp nag, laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwim.
Ndeysaan.
Sunu borom ne ni ma bëgg nit mel ko ak la ma bëgg mu xam ko, xam na ko, mel na ko. Illa summa radadnaahu asfala saafiliin.
Illa allazina amanu wa amilu salihaati.
Waaw, asfala saafiliina, summa radadnaahu asfala saafiliina, ba mu des dawkatu jàng yi. Ñi nga xam ne bu Muusaa jàngal dañ doon daw, bi Isaa jàngal ñuy daw, biir la professeur Muhammad di jàngal dañ doon daw. Ñooñu asfala saafiliin.
Tey ñooñu.
Ñooy dawkatu jàng yi.
Ñooñu bokkuñu ci ahsana taqwim.
Déet, ñoom bokkuñu asfala taqwim, ñoom asfala saafiliin lañ.
Asfala saafiliin, masha Allah.
Asfala taqwim mooy ñi fonkoon njàng mi, fonkoon jàngalekat yi, topp xam-xam bi, ñooñaa àgg ci
Ahsana taqwiim.
Ca ahsanu taqwim.
Masha Allah.
Ñi daan daw jàng nag, bañ jàngalekat yi, bañ ab xam-xam, bañ yëpp, ñooñaa nem ci asfala saafiliin.
Ndeysaan.
Loolu nag du xewee ba àddunay tukki.
Ndeysaan, allahu akbar, barakallah.
Wa shukran.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon nag Moussa Mbacké, ki topp mooy Ibrahima Wade.
Ibrahima
xalif général de kulu Modou Modou.
Waaw kay, Ibrahima Faye desal na beneen laaj.
Waaw.
Nee na oustaz, nan la ñuy baaloonte àq? Ndax léeg-léeg nit itam maanaam def la naka su dul noonu, wala ngeen seex ay àq, mu jékki-jékki rek wala téléphone ne la baal ma àq, wala mu bind message rek ne baal ma àq. Nee na ndax noonu la ñuy baaloonte àq wala déet?
Waaw, noonu la ñuy baaloonte àq, Sëñ Mbàkke, ndax sutura.
Ndeysaan.
Su ma jaaree sa kër lekk sab mango.
Waaw.
Ne la baal ma àq ndax maa lekk sa mango ba.
Waaw.
Bokkut ak ma ne cel ne la baal ma àq rek.
Waaw, boobu de mooy gën a kii.
Parce que maa lekk sa mango ba, boo ko waxee ku bëgg mango lool, bu la baalee góom baa ngi ca xol ba.
Dëgg la de. Wallaay ndeysaan, wallaay.
Lu am solo la, lu am solo la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Macha Allah.
Moo tax sunu mag ñi dañoo yeewu.
Wallaay, duñ bëgg kenn dugg ci détails yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, parce que itam wax nit ki wax ju garaaw ne ko baal ma àq ndax maa la waxoon nangam. Bu la baaleet dootu ko fàtte. Waaw, bu la baalee dootu ko fàtte. Moo tax yow it bàyyil kumpa gi noonu te baal ko rek.
Ah, day sulliwaat góom.
Très bien, bàyyil kumpa gi noonu rek,
baal kumpa gi te baal ko, jàpp ne garaawul rek mu jeex, ah.
Waaw sax, ki nga xam ne boo ko nee baal ma àq,
sunu borom xam na, sunu borom moom xam na tooñ, xam na tooñ gi, xam na ki baale.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sa Salim, waaw.
Waaw, ma ne ki nga xamante ne moom boo ko nee baal ma àq, mu ne loo ma def ba nga may baal ma àq, loo may topp naan baal ma àq rek, loo ma def. Waaw, loolu kon
nga yem ci baal ma, nga yem ci baal ma àq rek.
Bañ a détaillé.
Waaw, bu la baalee baax na, bu la baal sunu borom ne ko bu ëllëgee ma neexal la ba mu baal ko.
Wallaay. Allahu akbar.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla mën naa neexal nit ku ne du ma baal Oustaz Alioune Mbaye, du ma ko baal.
La ilaha illallah.
Sunu borom ne ëpp naa def, nga ne du ma ko baal. Mu ne su ma la mayoon oto da nga ko baal, nga ne ah waaw kay, kon ma baal ko nag.
Allahu akbar, Yàlla baax.
Te Yàlla ak yoo xam ne comme ko joxoñ.
Waaw.
Ne la baalal diw, nga baal ko.
Bañ a baal.
Wallaay, moom kay Ab jubóolekat la de.
wa shukran.
Wallaay.
Ndax li ngay wax nii, léeg-léeg nit defal ko, léeg-léeg nit defal koy doomam. Ñu baj baji ñëw, nga jël kiñ tooñ, neexal ko. Waaw, sanctionné ko ki tooñ, mu daal di fàtte tooñ ga.
Jeex na. Est-ce que aca Mbàkke Wade Gawaj.
Ibrahima Faye, Ibrahima Wade, Wadeen Gawaj, meneen Ibrahima mi. Moom publicité lay laaj oustaz. Nee na publicité ci l'islam la bëgg nga wax ko. Nan la l'islam gisee publicité?
Waaw, publicité moom mooy yëgle rek. Boo jàngee surtout Yusuf, am na publicité. Moo jàngale publicité ci rajo yi.
Dëgg la de.
Moo jàngale
Ndeysaan.
Publicité ci rajo yi. Ndax keroog ba gaa yi ñëwee ne di wax seen gént ga.
Waaw.
Dañu ne ko dañoo bëgg nga nettali suñu gént.
Waaw.
Mooy leen danaa leen ko nettali ndax xam ngeen ne xam naa gént.
Waaw.
Ndax fii laay toog nga leen tey suppu kànja la ñu añee. Bu añ bi ñëwee nekk suppu kànja.
Dëgg la.
Bu ne maafe, bu maafe ñëwee nekk suppu kànja.
Dëgg la.
Qabla an ya'tiyakuma. Daa def na publicité.
Waaw. Dugal foofu ay.
Avant biñ koy déglu pour mu wax mu firi gént gi. Mun leen in taraktu millata qawmin. Publicité goog.
Waaw, waaw. Woo leen ci wéetal Yàlla ak yooyu.
Woo leen.
Ndeysaan.
Publicité ba marchandise am siiw. Mu doon ne ama ahadukuma.
Cey, cey.
Waaw.
Ak am solo. Wax nga dëgg de.
Alxuraan leneen la, sëñ Mbàkke.
Mais
waaw, moo tax fi nekk nii bi boo waaw.
Waaw, bismillah, bismillah oustaz, man kay maa ngi jégalu bu baax, bismillah.
Bu ñuy déglu ni ba mu yàgg ñu ne tekk jël pause. Pape Laye daal di dugal publicité. Publicité boobu dañ ko dégg ci biir waxtaan wi ñu doon waxtaan. Mu am waxtaan yoo xam ne lu benn publicité du ci dugg. Waaw, loolooy affaire bi.
Macha Allah.
Wa shukran.
Wallaay, maa ngi doon wax sax ne suñu xeeti publicité yii nga xam ne Oustaz Mbaye ñëw rek di publicité ak diw goo xam ne moom mosu koo diwoo. Dañ koo fay xaalis ne ko publicité diw gi, mu naan diw gi boo ko diwoo sa sikkim bi day sëq, day nangam, te moom mën naa am Yàllaa ko bindee sikkim bu sëq, mu ciy publicité noonu. Loolu moom dagan na am déet?
Déedéet, léeg-léeg loolu ay wor lay doon. Léeg-léeg loolu ay wor lay doon. Moo ki naan mën naa faj jàngoro yëpp.
Waaw.
Ñoo bokk yem.
Dëgg la de.
Ci une minute.
Loolu du dëgg. Mën naa faj jàngoro yëpp, loolu du dëgg.
Du dëgg de.
Déedéet. Kenn mënut a faj jàngoro yëpp.
Wallaay.
Loolu nga dëgg.
Soo ne woon mën naa faj jàngoro sàngam nag, ku la ca seeti nga faj ko, loolu baax na.
Dëgg la.
Waaye mën naa faj weewu damm, mën naa faj tànk bu roq, mën naa faj bopp buy métti, mën naa faj kawar gu ñu wat, mën naa fajum nel. Waaw, léegi looy desal suñu borom?
Wallaay.
Dara. Am na la.
Looy desal docteur yi?
Am na la neexul faj.
Waa ji ko wax rek daal ne man mën naa faj tële ci lal.
Léegi.
Xam ne soxal na nit ñi.
Loolu moo gën a kii fi mu ne.
Moo gën a dox.
Ñëpp moom la ñuy wax.
Yooyu gën a dox léegi de.
Waaw.
Yooyu xam nga ñi
Parce que te loolu la ko doon faj mooy changer yi ñuy lekk.
Waaw.
Ni jigéen ñi togge nii, ku ko togg jàkk togg sa jëkkër léegi te mu wàccub lal.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wa shukran.
Baarakallah, baarakallah. Wax nga dëgg de. Jërëjëf, jërëjëf gaay borom ko wàcc.
Alhamdulilah.
Ki topp mooy Babacar Diakhoumpa. Oustaz Babacar Diakhoumpa day laajam bi ci surtout Maïda la. Aaya 55. Yaa tolloo fi sunu Boroom subhaanahu wa taala di wax ni: yaa ayyuha allazina amanu laa tattaxisu allazina ittaxasu diinakum huzuan wa la'iban min allazina utul kitaab min qablikum wal kuffaara awliyaa wattaqullah in kuntum muminin. Sadaqallahu asiim.
Borom bi tabaaraka taala, jërëjëf Babacar Diakhoumpa, ñoo ngi ko nuyu baax a baax. Borom bi daa wax ne képp koo xam ne kii jàppiwul seen diine ji lu dul folklore wala fo, bu leen ko topp.
Te
Lépp bépp programme bu mu leen indil mooy programme bu leen tax a sori diine.
Allahu akbar.
Li nga xam ne sa diine ji safu ko. Léegi mu ñëw naa la nag, waaw yow xam nga dama laa bëgg parce que da ngaa tolérant, da ngaa nangam ak nangam, daf lay xëcc par ndaa. Parce que ci laaj bu am solo bi.
Macha Allah.
Barakallah, barakallah, jërëjëf sëñ Mbàkke. Topp mooy sunu mbokk mbaax Mourou Diouf.
Mori Diouf Touba Toul, ñu ngi koy nuyu moog waa Touba Toul ñëpp. Torkal la Mori nee na oustaz.
Jaar naa dëkkam sànq, naa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Aha, jaare nga noonu Touba Toul nga jaare.
Waaw, Touba Toul lañ jaare, waaw.
Macha Allah, noonu baax na. Nee na wakun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaaya dëhra yallaahu la bëgg nga tekkil ko oustaz.
Waaw, borom sin diidi moo ko doon wax. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mi tudd ci sin, mi tudd ci xasida ga yonent bi sin diidi.
Ndeysaan.
A sin diid mooy koo xam ne ku ko song mu daan la, ku mu song daan la.
Allahu akbar.
Ku ko song mu daan la, ku mu song daan la. Mu lieu mu ne ko yàllaahu bir rasuli yàllaahu wala bi nabi, mu ne ko yàllaahu bil Mustafa a sindiidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu. Jàngal ñu ci nag ne tawassul boo amee ñu ne non, man sëñ bi maa ngi bokk ci ne wëy. Waaw, loolu foofu nag lay waxe ne yàlla na nga ñu aar ci lépp loo xam ne day alak nit, alak xeex, alak mbay, alak économie, alak nangam, lépp luy alkandi rek yàlla na nga ci musal ci alkandi yooyu. Wallahu taala alamu shukran ci laajam ba am solo.
Macha Allah, macha Allah, tarkalla.
Wallaay ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz, jërëjëf mbokk moomu di sëñ Mori Diouf ca Touba Toul. Ki ci topp oustaz mooy Diatta.
Cheikh Tidiane.
Mooy Cheikh Tidiane Diatta.
Cheikh Tidiane Diatta. Jërëjëf sëñ Mori, sëñ Cheikh Tidiane Diatta, oustaz mi ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi koy fay nuyoo.
Waaw.
O fogole.
Fogole séeréer. Cheikh dane Ndeysaan, ah yow tam da ngay kii, am na solo de salsali bi.
Dem naa noonu. Ah, toogal foofu rek, gisagoo dara.
Macha Allah. Moom de nee na ndax ku tuur ndox da ngay wis mag lu mu wax nii.
Kan ci moom day laaj oustaz ki nga xam ne day sangu sangaayul janaba.
Waaw.
Waaye muy jàppaale ci biir cangaay li. Bi muy jàpp nag, dem ba ci biir njàpp mi wala cangaay li jeexagut, faf mu daal di tuur ndox. Bi mu tuuree ndox, muy laaj ba xam léegi maanaam bu demee di raxasaat jumtukaayam bi mu doon tuuree ndox, ndax cangaay li day yàqoo njàpp mi wala lan mooy xew?
Déedéet, cangaay li du yàqu, njàpp laa yàqu.
Njàpp laa yàqu, waaw.
Cangaay li moom du yàqu, njàpp laa yàqu. Cangaay tuur ndox du ko yàqu, dem toilette du ko yàq, jotewaat moo koy yàq. Comme danoon jàpp, danoon sangu nag tuur ndox lu su boobaa njàpp la ci biir cangaay la mooy yàqu, waaye cangaay li moom yàqu.
Ndeysaan.
Way sukkuran.
Macha Allah.
Cheikh Tidiane Diatta Ndeysaan, ñu jaajëfal ko bu baax.
Cheikh Tidiane Sall, waaw, ndeysaan. Jërëjëf Cheikh, kàddu yi laaj leer na.
Waaw.
Ki topp mooy mbokk mi dëkk Guinée Bissau, sëñ Mbàkke.
Waaw, moom day oustaz daa nëbbulu aw turam, waaye wane na cofeel gu rëy a rëy gu mu am ci jotaay bi. Am ko ci yow.
Ndeysaan.
Nee na sax bi mooy yoonam mu njëkk muy woote ci émission bi. Nee na nëga ni si daaw soxnaam daa tolloon ab diggante taxoon mënta woor ba weeru koor wa lépp wóoru ci woon dara.
Ndeysaan. Waaw.
Mu ne nag ndax bu soxna si di fay mën na koo jàppale, soxna si woor 15 fan, moom itam mu woorle ko 15 fan yi ci des, wala mu wooral ko 15 fan yi ci des.
Ne ku faatu la ñuy fayal koor, waaye ku dund moom kenn du ko jàppale ci koor. Ginnaaw dafa ëmboon nag, bi mu wasinee ba nàmpal 4 weer la war na tàmbalee fay.
Ndeysaan.
Su fayee 3 fan sonn mu noppalu, bu fayee 2 fan sonn mu noppalu, bu fayee benn fan sonn mu noppalu. Waaye jëkkër ji mënu ko cee wuutu, moom te mënut a wuutu jëkkëram ci koor gi. Wallahu taala alam wa shukran.
Macha Allah. Kon mbaax geeg yaatu geeg yëpp moom maanaam wooraaleel bokku ci.
Déedéet.
Toogal ma wooraaleel la ak toogal ma kiyaaleel la, yooyu bokku ci.
Ah oui, loolu moom bokk ci boobu.
Ndeysaan, macha Allah. Jërëjëf. Xam naa yërmande daal ak kii aku jonge am na rek ah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, tubarkàlla loolu.
Jonge ba bëgg a woor, bëgg a
Waaw, jonge ba bëgg ne ko dañ séddoo sa bori koor yi. Ah, lii kenn mësu koo gis nag. Moom kat yërëm na ko nag kay, danga ko naan fayal rek, fàttali ko nag.
Ah, dëgg yàlla.
Waaw, dëgg yàlla. Ah, nee na bëggoon na nga ñëwal ko ci lenn ci dunduk Seydina Omar ibnul Xattaab, maanaam moom daal loo ko ci tënkee rek am na solo. Dunduk Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu.
Waaw. Waaw. Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu mooy góor gi dugg ci lislaam nekk numéro 40, bi génn àdduna mu nekk numéro 4, numéro 3. Kooku mooy Omar ibn Xattaab.
Ndeysaan.
Nekkoon koo xam ne kii yonent bi lu ne wax na ko ci moom. Wax na ko ba ne boo duggee ci mbedd, seytaane du ci dugg, day jaar ci meneen mbedd mbokk te mu jaar, ndax moom ñun ñoo ragal seytaane, waaye yow seytaane la ragal yow. Loolu la yonent bi waxoon ci moom. Umar ibn Xattaab moo tas woon alayhi salaatu salaam, yonent bi jox ko loxo ne ko waaye maa yow ko lu ci gënal? Mu ne ko ah, sama boppam mu la gënal kay, du bañ naa la. Mu ne ko gëma Gëma goo de.
Ndeysaan.
Mu ne ko lu xew? Mu ne ko dama lay gënal sa bopp. Taxaw daal da taxaw ne Umar ibn Xattaab radiyallahu ta'ala anhu bi alayhi salaatu salaam ndax may na ko doomam.
Ndeysaan.
Wa shukran.
Macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah. Seydina Omar a ngi noonu ci taxawaay ak dogu. Imaam li dafa mel ne loolooy laaju mbokk mi.
Looluy laaj mbokk mi mooy keneen ki de Mamadou Ba, moom ay siyaar la indi fële ca kër nu mu tuddati?
Mouhamad Ba.
Mouhamad Ba.
Waaw.
Waaw, moom
Waaw, Mouhamad
Liberté 4.
Liberté.
Waa jëppal dafa indi ay siyaar ak yooyu rek, Liberté 4, waaw.
Mamadou Diop AIBD itam.
Mamadou Ba Liberté 5, ñoo ngi koy fay nuyoo baax a baax.
Mamadou Diop AIBD moom mu ngi tam nga ca aéroport bale ca Blaise Diagne. Moo tax nañu indi ziar rek ak rafetlu jotaay bi.
Fay nañ ko ziar, nuyu nañ ko, ñaanal ko.
Ndeysaan.
Lem nu ñaanal.
Babacar Sarr, Sarr Gileem moo ci topp oustaz, moom surtout Nisaa yi la yóbbu laaj bi ci aaya 24, sëñ Mbàkke. Toll rek fi sunu borom di waxee: wal muxsanaatu mina nisaayi illa ma malakat aymanukum kitaaballahi alaykum wa uxilla lakum ma waraa zalika an tabtaxu bi amwalikum muxsinina gayra musafixina ila axiri.
Boobu sunu borom mi ngi jox jullit yi listub jigéen ñi araama takk comme jabar.
Ndeysaan.
Ba muy lim liste ba di ko jeexal, mu ne bu kenn fekk jeegub jàmbur nga takk.
Allahu akbar. Ay.
Waaw, ki ne cib sëy kenn mënu ko, kenn du ko takk.
Dëgg la tigi.
Mu ne nag ñi ma lim, képp ku ma limul rek dagan na.
Ndeysaan.
Wara zalik mooy képp koo xam ne ki bokk ci liste bi rek dagan na.
Ndeysaan.
Léegi-léegi nag bu dee suñu penc Mbàkke, sharia may la nga takk, aada tere la na doo takk.
Dëgg la.
Aada daa dëgër fit, aada moom.
Am na ci yoo xam ne nag aada ak sharia dañ cee waxtaanoon. Nga xam ne bu sharia ne acca, aada ne ah, teg ma koo may, ginnaaw wàññiwu la dara, mu ne may naa la ko. Ndax ku sa nijaay wàcc jabaram, bu la neexee takk, ndax dagan na.
Ah.
Waaw.
Aada nag seexluwul dara moom itam.
Waaye ko defoon sa yaay génn ci yow.
Ay.
Ah bon?
Te Téléphone c'est ah.
Waaw, dëgg la de oustaz. Yii loolu kay famille bépp koy waxtaane.
Sama Njaay bàyyi jabaram ne.
Groupe wa maa ngi koy imaginer nii, groupe WhatsApp yi niñ ci nar a tojee.
Wala ànd ak sab xarit, ngeen bokk benn koñ.
Waaw.
Moo ci jabaram nga dem takk indi.
Waaw.
Yii kon àdduna tukki.
Laay. Est-ce que Bu dee mag la nag, mag ji tàqali ko, rakk ji dem takk ko nag.
Yàlla na Yàlla dimbale. Waaw, loolu tam dagan na ci sariya.
Waaw, ci sariya dagan na de ah.
Mag ji mën naa wàcc ma takk, rakk ji mën naa wàcc ma takk.
Waaw, garaaw.
Bu faatoo waxi noppi.
Waaw.
Waaye sariya loolu daganal na ko.
Waaw.
Aada nag moo lay wax ne lay.
Ci aada.
Xam nga yu mel noonu bu ko takkee dañ naan ñun ñi ngi doon ngoronte sax nag.
Waaw, wala nangam nangam.
Ku ne indi say commentaire ba mën nga caa xëy al.
Mais oustaz, ni jigéen ñi bare ak yi kii itam, moom itam mën na woon a kii rek mu gën a rafet, mu gën a neex a nettali. Mu gën a neex a nettali.
Loolu la aada wax sharia. Xam nga aada fi jiitu sharia, aada fi jiitu sharia.
Dëgg la, dëgg la.
Bi sharia ñëwee def na ko, man xam naa yi nga araam, yi nga daganal yëpp.
Ndeysaan.
Waaye am na ci yooyu boo ma ko mayoon ma jël.
Dëgg la.
Seen waxtaan wu am solo ñu waxtaanoon. Parce que yooyu boo ko takkee coow li ci koñ bi. Ah, moom kay nangam, moom kay nangam. Liñ doon dégg dëgg la, liñ doon gis ku ne dana ci wax, lu ne daañu ko ci wax.
Wax ci ba am ci bàkkaar bu lu jeex.
Très bien. Aada na ko may ma ko, may ma ko.
Ndeysaan.
Man ma araamal ko. Yow nag daganal ko, mais man ma ko may ma ko, man ma araamal ko. Sariya ne ko jëlal.
Est-ce que yéeme na.
Ndax jus bisaab bi ma defal jar na ko.
Jus bisaab.
Mooy su ko ren. Waaw, bi ñu ko gën a see. Xam nga aada fi jiitu.
Waaw.
Sariya ñëw ñuy waxtaan. Aada di ko ganale, daf caa boole nag, da ko jox jus bisaab. Ñu commencé nag seen waxtaan. Bi aada ne ko yow noo tudd, mu ne ko sharia, aada xëm.
Allahu akbar.
Ne ko nga lan? Mu ne ko waaw, man ma sharia. Mu ne ko yow ma dégg ñu da ngay reyee ka dagg ay loxo.
Ndeysaan.
Mu ne ko loolu la samay wujj di wax.
Ndeysaan.
Mbaa du moo la tax a tiit? Mu ne ko moo ma tax a tiit. Sharia bi ko aada yi jigéen daal jàpp ne aada sharia moom ci penc dagg loxo, rey nit, nangam nangam, ko sàcc ñu dagg loxoom. Ah, sharia ne ko duma kooku de.
Ndeysaan.
Duma kooku de.
Duma kooku.
Te
Man bala maa dagg loxoom sàcc, mooy sàcc boo xam ne daa am filmu sàcc dong. Am na lu mu jàpp wala jàppale nañ ko, ndax man sharia dëkk ba mu ñëw bala maa tere sàcc damay fexe ba ñëpp am luñ jàpp.
Te
Aada na ko yow li ngay wax nii mooy lan? Mu ne ko nii laa mel.
Ndeysaan.
Aada daal ne cosaan indil ko lub naan. Cosaan daal di ko indil lub naan, daal di koy indil nag bisaab.
Ndeysaan.
Waxtaan wu neex la, sëñ Mbàkke.
Masha Allah, lu am solo la.
Mais oustaz, lépp oustaz cax nga de.
Waaw, al udaba ñoo ko daan def.
Ah, cax nga de.
Ñuy jàngale al adabul arabi ñoo koy defee noonu.
Aada ak aada daal moo yónnee cosaan ni ki ne ko lu mu naan.
Aada ne indil sharia lub naan ndax mooy gan gi.
Ndax mooy gan gi. En tout cas yi ngay wax yëpp Yi nga wax yëpp de, boo ci def rek penc mi nga ŋawtu ŋawtee la de.
de nañ ci bari. Wallaay ndeysaan.
Te takk sa jabar nijaay moom. Loolu yéeme na lool, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Aywa sëñ Mbacke.
Wa shukran.
Jërëjëf Oustaz Sadio Ka moo ci topp mi te moom dafa indi ziar ak laajam, sëñ Mbacke.
Ndeysaan.
Ki topp mooy Baye Gana Diop, mu nga fële ci Kër Massar.
Baye Gana ñu ngi koy nuyu.
Baye Gana mi ngi woon Sénégal.
Moom la ñu wax ba bàyyi de, ba de kenn xamul fu nekkoon.
Wallaay.
Ah, kon kay baax na.
Baye Gana ak Njàmme.
Waaw.
Xaw nañoo raar de moom.
Xaw nañoo raar de.
Ndeysaan. Baye Gana de oustaz ci alquran la dem ak ñun. Yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahmaanu wa xaala sawaaba.
Waaw. Jërëjëf Baye Gana. Borom bi nee na su bàyyee yomal xiyaam, orateur yi ku ne jël kàddu, ndaje ma du tas.
Ndeysaan.
Bu ne yomal xiyaam ku bëgg a jël kàddu mu jox la nga jël kàddu, ndaje ma du tas mukk.
Waaw.
Moo tax laa yatakallamuuna, kenn du wax illa man azina lahu rahmaan, lu dul ko Yàlla ne waxal. Te wax ja du gudd, waxaala sawaaban, nu ngeen def baax na rek lay wax.
Te
Waaw.
Shukran ci laaj bu am solo bi.
Macha Allah, est-ce que ku Yàlla ne waxal rek koo koy wax, ñu jaajëfal ko baax a baax ci laajam bu am solo.
Waxaala sawaaban.
Waxaala sawaaba.
Waxaala sawaaba.
Waxaala sawaaban mooy ta
Lu ngeen def baax na.
Mooy lu ngeen def baax na.
Awma ci kàddu daanaka, awma ci kàddu.
Maa nga eey joodu eey.
Waaw, ndeysaan, tubarkalla.
Ah, loolu it nar naa métti.
Waaw.
Macha Allah. Ki ci topp mooy Balla Assirou, defe naa mooy suñu auditeur bu mujj.
Mooy auditeur bu mujj bi kay. Waa kañ, Oustaz Balla Assirou yi sunu xarit boobu nekk ca Tëngéej, moom Babacar Diakhoumpa. Moom de indi na ñaari laaj. Laaj bu njëkk bi mi ngi ci suratu Baqara ay 66 jàpp 69 ak xatmul Quran. Laaya 66 ji mu ngi laajte: qaalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, qaala innahu yaqulu innaha baqaratun la faaridun wala bikrun awaanun bayna zalika faf'alu ma tu'marun ila axiri. Waaw.
Laaj bi am na solo lool. Dafa am lu xewoon ci banu Israël. Mooy nit ku ñu rey, tuumaal keneen ku ko reyul.
Waaw.
Wat néew ba sànni ko ci kër jaambur. Ñu ñëw nag di def enquête nag. Enquête ba të ticc. Enquête ba të ticc. Waa DIC ñëw nañ enquête. Waa Technopole ñëw nañ enquête. Enquête ba të ticc. Ñu xam ne enquête bu të cim penc, bëri na lu të cim penc. Buñ demul ci sëriñ si du sotti.
Allahu akbar.
Bëri na lu ne cim penc. Ak lu mën a doon, buñ demul ci sëriñ du sotti.
Sëriñ sa rek.
Ndax lii, waaw, ndax lii mbirum atte la, te tribunaux yi sonnoon nañ ca. Avocat yi jaaxle ci. Ñu ne nañ dellu ci sëriñ ba. Ca la ñëwee ci Moussa nag ne ko ud'u lanaa rabbaka. Ñun daal, ñun ñi nga xam ne duñu sëriñ, ña nga nekk suñu ñu nekk. Atte bi tënanu, te yow xam ne ne dara taw la. Waxal sa borom mu wax nu léegi waa ji ko ko rey.
Allahu akbar.
Moussa ne rey leen aw nag. Ñu ne ko yow daal yaay yabaate.
Te loolu lañ ko wax.
Yow, waaw.
Allahu akbar.
Loolu lañ ko wax, yow yaay yabaate. Yow kii mi ngi rey. Ñu ne la laajal sa borom, nga naan rey leen, mu ñaari rey. Loolu soo ko seetloo, droit de l'homme moo tax peine de mort du ko d'accord mukk, ndax tees boobu ci la nekk.
Ndeysaan, dëgg la. Allahu akbar.
Droit de l'homme du d'accord mukk ci peine de mort.
Cey droit de l'homme.
Mukk.
Fu ñu jëm ak ñoom?
Ndax loolu ci cosaanu alxuraan la, cosaanu nit la. Moussa daf ne isbahu baqara, rey leen aw nag. Ñu ne ko waa yow, atattaxizunaa huzuwan, yow xalaat yow daal ay yabaate rek.
Ndeysaan.
Da nga ñuy kokkali.
Moom tam mu ne leen Yàlla bu mu bokk ci jaahiluuna.
Allahu akbar.
Jaahiluuna mooy kuñ defe ne yaa fi raw, ndekete xamoog liif. Parce que fi nga xam du foofu. Fi nga réere la.
Ndeysaan.
Ce.
Non, xisa bu doy waar la de.
Yéeme na, yéeme na, wallaay yéeme na. Trop.
Jaahiluuna la leen tuddee. Te ñoom boobu ñoo yor penc ma, ñoo yor doxalin ya, ñoo yor atte ba, ñoo yor yépp, ñoo ko yor. Te ba nag tuddee leen jaahiluuna.
Ndeysaan.
Est-ce que.
Gaa yi nag dellu ginnaaw ne ko waaw, kon léegi d'accord nañ ci, mais yow nag bi mu ñuy reeloo sax moom nu mel, ñoog moom ba nag wa të ticc.
Est-ce que ñi dañoo bari laajte.
Bañ ko reyee, fab lañ fab teg ko ca kawam, waaja na ñoo ket ne Baye Matar moo ma rey. Sama milliards yi la bëggoon a jël. Bi ma rey nag mu wat ma yóbbu ma kër diw. Wasalaam, daal di faatuwaat ñu denc.
Ndeysaan.
Allahu akbar. Yàlla.
Solution boobu ci daara rek la mën a jóge. Moo tax fu politiciens yi jaaxlee, ilaa daara ja rek.
Ilaa daara ja rek.
Lu coow li bari bari, ilaa daara ja wala du sotti.
Allahu akbar, allahu akbar.
Maa la ko wax.
Wallaay wax nga dëgg.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
Dëgg la, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Mooy ci laaya jooju.
Waaw.
Laaya bi moom ci xatmu alquran la ko jëmale. Mun daal dafa gis ni daal ñu ngi laaj ci sumun yeeg, mais 28 lettres yëpp bu ci nekk am na luñ ci indi. Mu mën na dafa mottalee kaamil bi daal. Loolu laaj moom itam noo ko mën a tënkale.
Waaw, xatmul quran ak ñaan la. Ak ñaan la goo xam ne gii aw tëggin la. Ay borom xam-xam ñoo ko def, kee def bee, kee def bee, kee def bee. Alaaji Ahmed Dem Sokone ci ñi bokk ñi def li yéeme la bokk. Cheikh El Hadj Malick def na benn.
Radiyallahu taala anhu.
Maam Sëñ Tuubaa def na benn, tudde ko def naa Taysiir su ma jumut.
Te radiyallahu taala anhu.
Kon ñoom ñëpp ku ne def na benn.
Te.
Léegi nag bi mu wax ni daa am ko xam ne ko daf fay wax ne allahumma ij'alna min alifi ulfatan wa bil baayi barakatan, mook moom ba ca wa bil laamil alifi liqaan.
Ndeysaan, est-ce que
La al alifi ulfatan mooy Yàlla ñoo ngi lay ñaan leetaru alif ci nekk ci Alxuraan yëpp nga boole seen daraja, def seen xol yi ñu miinante. Wa bil baayi baraka, ñoo ngi lay ñaan yi ne ci Alxuraan, baa yi ci nekk, baa bu jiitu ba muy bismillahi rahmaani rahim ba ca baa bi rabbil falaq bi rabbi naasi, nga boole barke baa yooyu yëpp defal ñu ko muy barke.
Allahu akbar.
Wa bi taayi tawbatan wa bil jiimi jamaalan wa bi baayi hikmatan, mook moom ba ca wa bi laamil alif liqaan wa bil yusra wa bil yusran. Door ne wa sallallahu wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Barakallah oustaz, dafa mel ni sëñ Mbàkke loolu moo doon laaj yi nga xam te ñoo fi daje.
Dëgg la, macha Allah.
Kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, dafa mel ne foo toll nii àgg nga wala yaa ngi seen néeg yi?
Waaw, maa ngi tàmbalee seen néeg yi.
Waaw.
Xam nga day am son ba buñ ca tollee, buñ taxawul. Ak bi du moo teggi suñu tànk ba mu leer mooy xaw a gën a kii, waaye daanaka ñu ngi toll Sàkkal.
Sàkkal, macha Allah.
Ah, Sàkkal, waaw, xaw naa kii ba.
Waaw, di tolloog fi Cheikh Ahmad Tidiane Gaye tëdd ndeysaan.
Ndeysaan.
Borom xam-xam mag boobu nekkoon Louga.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Ñu ngi leen di jaajëfal yéen itam nag ci jataay bi, jaajëfal mboolem ko ci jokkoo ak ñi doon tocc toccal te ak si wuñu.
Jërëjëf, jërëjëf Sall.
Yàlla Yàlla boole nu sàmm, defal nu tawfiq ak sutura ak teraanga ak poche def dara.
Baarakallah.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
Amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallah, jërëjëf Sall Tafsir Sall Omar Sall Saliba, mi calminiima. Mbàkke, yaakaar naa ni noonu la.
Ah, tubarkalla, tubarkalla, tubarkalla.
Kon daa mel ne kon ñun.
Waaw, daa mel ne buural nañ. Ñu jaajëfal baax Oustaz, ñaanal ko yoonu jàmm. Wax waa Saint-Louis ak li ko wër yëpp, Oustaz a ngi foofu ci place Ablaye Wade. Buñ jullee tisbaar ba noppi tey jii.
Waaw.
War a defal conférence ñoom Antoine.
Waaw.
Ñoom kii, Yves.
Gilles, Yves.
Waaw. Ñoom Farba.
Ñoom Farba,
voilà, personnel u Sud FM Saint-Louis yëpp.
Farba, incha Allah. Dama nga jot sax
Ak gars yi ci kanam tuuti war leen a waxtaanal sutura, incha Allah.
Waaw, sutura la, sutura lay waxtaanee foofu.
Incha Allah.
Kon waa Ndar, macha Allah, Ndar dëkku xam-xam la, dëkku kilifa la. Borom xam-xam yi ñëw, tabaarakallaahu, ngeen dollente ak mottalente rek, ndax Ndar moom noonu la.
Lan mooy sa programme yow tey?
Waaw, ma tàmbali naa kii bi, jaar-jaar yonent yi, incha Allah. Bu dee ci Ramadan bi, tous les jours 14 heures, incha Allah. Dañuy fas yéene ñëw ak yéen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu nee ba 22h30, bu soobee suñu borom, tey la àjjuma, dinaa ñëw pour alminbar. Waaye bis yi des yëpp, bu dul jeudi, incha Allah, ci kattanu Mawlaana subhaanahu wa taala, bu nu ko Yàlla mayee, dina ñëw teew fi ak yéen ci gunge koor. Loolu nag minuit lay doon jëm bët set.
Incha Allah.
Bis bu Yàlla sàkk la.
Bis bu Yàlla sàkk.
Imam Mor Seck, sunu mag, sunu sëriñ, sunu baay, sunu lépp, ñu ngi koy ndokkee ci koor gi. Incha Allahu, moom itam préparé lañ koy waxtaan yu am solo. Samedi yi ak dimanche yi, bu soobee sunu borom.
Incha Allah.
Waxtaan yi ñu fi def yëpp daañu ko tegal, ndax moom itam préparé woon na ko, incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw.
Ñu jaajëfal leen baax. Kon boo noppee ci jaar-jaar yonent yooyu, dinañ déglu tafsiru Quraanul Karim bi ak Oustaz Alioune Sall.
Ndeysaan.
Xam naa bu ci noppee nag, gannaaw tey Sénégal dafa am maxi.
Waaw, waaw, waaw.
Luñ ci teg rek daal di tàmbali jox waa Desk Sport.
Waaw, Desk Sport.
Ñu daal di waajal nag ñi nga xam ne Sénégal ku muy fubalal, Pape Lay?
Sénégal
Sénégal ku muy fubalal?
Kii Mozambique.
Moo tax am na laaj yoo xam ne kenn du ko bett nit.
Mozambique.
Xam nga yow tanewuma la ci loolu. Man de Mozambique, ah.
Waaw, Mozambique, waaw.
Xeeti réew yooyu la de.
Waaw, Mozambique.
En tout cas gis naa Alioune Badara Socé muy waaj.
Mozambique wala Zimbabwe? Mozambique.
Jàppal ci benn ci yooyu rek. Xeet yooyu la daal. Ci réewi Afrique yi la. Gis naa waa desk bi ñuy waaj. Alioune Badara Socé ngi waaj.
Socé.
Ignace Ndeye ñëw na.
Ignace ñëw na.
Waaw, Ignace ñëw na. Bu ko defee équipe bi war a dem foofa.
Man xam naa
ñoom Alaaji Pape Dieng commentaire yooyu war a ñëw, incha Allah. Ak El Hadj Malick, yal na ko Yàlla yokku wér.
Reportage Ignace.
Waaw.
Ci Coupe d'Afrique bi, bi Sadio Mané dóor penalty bi.
Waaw.
Boobu daal bëgg naa ngeen di ko tegaat boobu Kenn mosu ko gis.
daal. Dafa neexoon. Seetal loolu.
Xam nga gars yi, waa jooju nekk France naan Sadio Mané, il le fait, il le fait.
Waaw.
Moom la gars yi gën a dégg. Mais bu Ignace bi boo ko déggee.
Ndeysaan.
C'est extraordinaire.
Waaw, am na moment yoo xam ne nit ki li muy yëg looloo koy wax Xam nga amoon nañ fi Xaadim Samb ca bëree tey seen bàkk yi ca Gambie.
loolu. Waaw, looloo koy wax. Waaw, Gambie.
Yuuxoom yooyee, yooyu beneen affaire la woon. Yaa ngi koy fàttali?
Du ma ko fàtte.
Booba xale la.
Mook Père Bécaye. Macha Allah, ñu marqué nañ seen temps, yal na leen fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Te sàmm leen. Jërë ngeen jëf. Kon ca kanam tuuti ñu desk religieux bi, ñu nokkeel ci Baye Omar.
Baye Omar, waaw.
Waaw, nokkeel ci desk bi.
Ndokkalaat ko bu baax rek ci koor gi, ñaanalaat ko.
Ndax Yàlla jox na diina ji lu bare bare bare.
Ndax mooy yaakaar naa ni mbooleem émission yu bari dañ ko aj ngir rek.
Waaw, ñoom Sidi Gueye ñëpp dem yóbbu nañ leen conseil ay assis, nee naa leen.
Coulibaly.
Les groupes kundung kundung man, ñoom ñi les kundung kundung man, yéen ñëpp dem leen toog may ñu.
Sidi Gueye dafa moom da mënoon nañ def passage de service, mais.
Non, fi lay ñëw di wax yu kenn xamut. Ma ne ko demal toog.
Baal jàmbur.
Ma ne ko mbay demal toog, Sidi demal toog. Nicolas daal la fi des moom en attendant ñi xool ba xam day continuer.
Ah, léegi li
Suukaru koor la ko tudde. Moom la ñu war di def, ñuy xool ba xam da koy continuer wala dama ko naan ni ko demal toog.
Waaw, ne ko moom nante la moom.
Jaajëf.
Ok, merci beaucoup. Est-ce que.
Fi amaani la Pape Laye, merci.